Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu war a suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi leen koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, ndax day aj niveau Tektal, yëkkati ko ba mu gën a kawe, te ku koy seetaan te bëgg lu yanu maanaa ak waxi nit, di nga xam ne dina wax waxi nit. Boo bëggee xorom am na xorom, boo bëggee suukar am na soro, am na suukar, lu lewet daal waxu ci dara. Kooko di kan? Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Tey nag ñu génn, nekkuñu biir Tektal, tey nag nekkuñu sax biir aslem ci Madji Sall fi muy recevoir, mais tey ñoo ngi ci diggante Mbaaw ak Tëngéej ak fii kër boppam, kër ngër gi moom kër gi dinañ ci wax. Ngandu maamu kër goo xam ne que macha Allah la ñuy wax soog a wax. Cheikh Bara Ndiaye, luy nuyu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV ak émission Tektal, sa émission bi nga xam ne que yàgg nga ci wane xam-xam ba ñëpp naw loola, surtout diaspora bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Falaa taxlamu nafsun maa uxfiya lahum min xurati ahyunin jasaan bimaa kaanu yamaluun. Maa ngi lay nuyu Cheikh Talif, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di nuyu sama waajur soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu mbooleem rek koo xam ne yaa ngi ñuy safoo te Yàlla dogal nga nekk ci biir réew mi wala bitim réew, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Ñu ngay fay. Yàlla na fi yàgg te wér, na fi yàgg te wér. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, kontaan bu baax a baax ci xam-xam yi nga indi.
Mais nag yow sa kii bi dafa dëng daal, ni nga may présenté.
Waaw, dafa war a gën a jub.
Yow kay del wax sëñ bu mag bi ñëw na rek, boo ko waxee gaa yëpp xam nañ ne maay sëñ bu mag bi moom.
Lu tax nga tënk sëñ bu mag bi?
Ah waaw, waxoon naa la ko loolu, waxoon naa la ko, xam nga waxoon naa la gaa yi maa leen dàq.
Yaa leen dàq,
Waaw, maa leen waxoon naa ko, na ma ko waxee woon rek.
yaa leen dàq ko, waxaatal ma dégg.
Ah xoolal rek
Ñooy waxal gaa yi nga waxal caméraman yi wala
sa gaa yi rek, bu ma jógee ñii toog.
ñi toog.
Waaw
Lu tax nga ne yaa leen dàq? Yaa leen gën a gàtt de moom.
non, gàtt moom xam nga amul.
Mais foo teg yaa leen gën a dàq?
Parce que li nga naan daa gàtt, nattoo ko fenn ba ne daa gàtt.
Xam nga nit sàkkul boppam, Yàlla mooy sàkk ku ne loolu di niru xasaate de.
Man daal maay sëñ bu mag bi, maa fi jiitu ci plateau bi.
Waaw.
Ñi ma fi nekkandoo loon ñëpp dem nañ saako ya wala déet.
Dem nañ saako yi, doon wàcc deuxième division.
Bi may ñëw fii ñi ma fi daan toogandool nekk kenn nekkatu fi di.
Ah, ok.
Kon xam nga maa gën a ancien ci gars yi, maa leen gën a rafet, maa leen gën a xat.
Waaw, yaa leen gën a xat.
Waaw, ak yaa ma ci dolli woon yooyu.
Ah bon, loolu xanaa ñemee toog moom kat yi.
Waa kateeg yëpp rek, kateeg yëpp rek. Waa xam nga loolu moom moo gën a gaaw. Boo waxee rek salaamaaleykum sëñ bu mag bi ñëw na rek, gars yi nga xam ne Cheikh Bara moo ñëw.
Ah, sëñ bu mag bi moom buñ ko waxee rek sama xel Tuubaa lay dem, moo tax.
Fii daal maa fi sëñ bu mag bi.
Sëñ bu mag bi daal fu ñu ko ah waaw.
Non, waxuma Touba, fii laa wax, fii plateau bii maa fi sëñ bu mag bi moom.
Yaa fi sëñ bu mag bi, ku la ko fal?
Waaw, ah sa xoolal rek, gars yi ma ko fal, waa sa abonné yi ñoo ma ko fal.
Sa bopp. Mais lu tax bëggoo jàmm? Lu tax bëggoo jàmm?
Te man kay jàmm dong laa bëgg. Xam nga jàmm mooy kenn ku ne toog sa place. Waaw, nga xam nga ay gone bu ñu ñëwee bëgg a jël place bu mag, loolu mooy xañ jàmm.
Daa am ñu wàcc seen place.
Waaw,
Yow daa mel ne ci gaaruwaale nga nekk de wala?
di gaarawaale wu ma kenn, damaa wax, dama ne la fii sa plateau bii laa wax.
Aha, waaw.
Bi ma fii daan toog, bu ma daan ñëw ñi may, bu ma jógee ñi daan toog ñëpp dem nañ saako ya, maa fi des.
Waaw, dem nañ saako yi.
Ah, gars yi ne nañ lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Wolof ne bu njaab yàggee nga war feeñ.
Waaw,
Wax ne naxe ñetti fan la, bis bi nga ko tàmbalee, bis bi ñu ko xamee, bis bi ñu la bàyyee.
bin la bàyyi.
Ah, su ma fi nekkee 10 ans maag yow ñuy liggéey kay, gars yi fi nekk yëpp kenn defagu fi 3 ans 4 ans. Ah, kon kay maay sëñ bu mag bi nag Seex nag léegi nangul nag.
Am na ñu def lu ëpp 4 ans.
Kan la? Déedéet, waxal ku la neex tuddal.
Déet, ma joxe tur. Déedéet, du ma tooñ sax tur jàmm.
Koo tudd rek ba may tàmbali booba mi ngi woon ci yeneen activité, waaye booba amagul capacité toog ak yow.
Non non non, ba ngay tàmbalee 4 ans.
Xam nga toog ak yow nag niveau la.
Waaw.
Waaw, ba may am niveau wu toog fii, boobu mu amagul niveau bi, boobu ku la joxoon ne la enregistré kii nga génne ko nga bañ.
Jërëjëf, moom tooñkat la quoi, Cheikh Bara, mais dinaa ñëw ci loolu bu baax a baax. Léegi nan nga ab waaw, yaa ngi siyaar ñëpp.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp nag sama gars yi.
À part loolu, nan nga bëgg ci présentation bi lu mat def gis di yow la ba léegi borom def gis.
Ah, def gis kay, def gis kay benn la fi. Waaw, feebar boo xam ne boo ñëwee dugg sama kër, booy génn doo ko yóbbaale waat.
Waaw. Léegi fii nga nekk ci Tëngéej la wala Mbaaw la, pour adresse bi nu muy demee?
Fii daal entre Mbaaw ak Tëngéej la rek, ak Almadi 2 rek, ak Tëngéej ak Almadi 2 rek daanaka.
Kon ñu wane mbedd mi nii, xoolal wala adresse Mbaaw ak Almadi 2.
Waaw,
Ok, kun koy tegtal wetu kër Papa Ndiaye Coppet.
Mais man nag man Tëngéej laa dëkkale sama bopp. Waaw.
Tëngéej nga dëkkal sa bopp, loo ci neex.
Waaw, Tëngéej xam nga damaa neex rek, maanaam dafa nekk dëkk bu yàgg bu am histoire ci Sénégal.
Fii boo doon tegtal ku fi bëgg a ñëw, nu muy demee?
Ku fi bëgg a ñëw.
Waaw.
Waaw, boo jëlee péage bi nga ñëw ba ci wàccukaayu Rufisque bi. Soo wàccee, boo dawee 50 mètres rek di nga gis Auchan bi.
Wàccukaayu Rufisque. Waaw.
Mbedd bu mag bi jàkkaarloog Auchan bi. Moo ñëw ba sama buntu kër. Wala boo taxawee ci Auchan bi nga laaj kër Pape Coppet.
Mu ñëw Kër Pape Coppet.
Boo ñëwee ba ci Pape Coppet nga ne ko kër sëñ Baara laa jëm.
Mu wan la ko Pape Coppet.
Waaw.
Pape Ndiaye Coppet.
Wala nga laajte cité sëñ Mansour, terminus su 48 bi ba tey foofu ba tey baax na.
D'accord. Mais que mbedd yaa ngi nii de, nga xool ñu wane tuuti kër gaa ngi nii, mais Cheikh Bara dafa mel na sëriñ ñax na de, yaa ngi am xaalis de, macha Allah, wala?
Sëriñ moom.
Waaw, am na xewal daal.
Maanaam sëriñ neex na neexul.
Metti na moom, xam naa trop.
Waaw, yaa ngi am xaalis it, xam nga loolu moom daanaka du kii, ndax ñun xaalis taxut ñu di ci nekk.
Du information.
Waaw, dañoo juddu fekk suñuy maam, man awma menn maam moo xam ne mas ngaa liggéey lu dul sëriñ ci àdduna. Ci li ma mën a wàññi lépp, li ko dalee ca maam Demba Njare ba ci maam Moor, ba ci sama baay, ba ci man mii toog ak samay mag. Awma menn mbokk moo xam ne boo ko doon seeti tey doo fekk mu toog nekk sëriñ. Kon xam nga loolu moom Yàlla moo ma ci defal choix.
Ci sa domaine nga nekk quoi.
Sama choix la, maanaam Yàllaa ma ko tànnal. Soo ci nekkee nag, bu la ci Yàlla dee wërsëgale loo amee dépasse baax na. Bu ko ci amul woon it du tax nga mën koo bàyyi dem fenn. Waaw, ndax man bi may doog a jógee daara ja, daan topp football yi Mbàkke yi di football yi. Sama nijaay yóbbu woon na ma ci di ma jàngloo majalis xam-xam kër sëñ As Jaxate, ma bañ. Su ma nee jàngil, bu ma demee paas bi ñu may jox dama ciy paas dem Mbàkke.
Dem football yi.
Waaye sama nijaay bi ma jëlee yóbbu ma ci benn atelier menuisier. Ci atelier bi nit ñi dañ ma fa daan fekk di ma ñaanloo. Ba biir atelier bi sax bu ñu nee kii doomi diw la rek ñu ne ñaanal ma.
Dina ñaan nga commencé encaisser foofu.
Waaw, daan nañu am weccat rek léeg-léeg. Te booba xàmmeegu ma sax bu baax, daanaka booba xale la. Waaw.
Mais kon na ngaa teel a dëgër bopp daal.
Waaw, xam nga xale moom bëgg foo la xam ak bëgg-bëggam. Waaw, boobu moom xale laa teel a jógee ci man.
Football ban poste nga doon football?
Waaw, man nag attaquant daanaa ko football. Waaw.
Kon sookan daan nga ci dugal lu bari.
Déet, ak attaquant du fu dugal contre Sawka.
Mais ratekat nga wala daa nga am bali poto?
Boo demee man football na Seex nan jàll ci leneen rek. Loolu beneen yoon dinaa ci ñëw.
Yaa jaar ko beneen dé
Waaye daal fooy xale yëpp ñuy fooyee moom def naa ko.
li dina la jox ba ay dawal mbegeeg yëpp daal.
Waaw, yëpp rek.
Ak garag yëpp jeex na.
Waaw, lépp lu xale di fooyee def naa ko.
Léegi kon gis ngeen kon mbedd bi wan nañ leen ko sànq kër Cheikh Bara Ndiaye ni ngay demee. Après dinañ dugg wan leen kër gi lu ci bari. Defe naa yooyu ci njeexital bi, mais bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tegtal mooy dawal ñu daal mooy daw. Ñu invité kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, nga xam ne que ku bëgg xorom ak suukar wax ji dina neex te dina dugg ci lu bari. Bi nga 77 610 81 81, 77 610 81 81, 610 na 81 ñaari yoon, 8 ak 1 la rek mu jeex, yomb na. Beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81, ñeenti 7 rek nga def ak 9, boo ko defee nga def 81 ñaari yoon. Kon Cheikh Bara Ndiaye mii ci asalem Madieye Sall gi école Madieye Sall, booy dem Dakar boo jeexalee école bi rek da ngay jàdd sa ndeyjoor, première mbedd bi am jaaykatu yére bi nga jàdd foofu, deuxième maison bi mooy kër gi. Bu dee da nga jógee ñoom Colobane ak yooyu noonu di jëm Kastoor ak yooyu, kër gi fi ngay tàmbalee dugg Madieye Sall rek moo la féete gauche, mbedd boobu ngay duggee ba ci jaaykatu yére bi comme noonu, deuxième kii bi fekk ko fa. Da ngay teel a dem nag parce que léeg-léeg mu wàcc ñëw Tëngéej. Bu dee Tëngéej ban jour ngay faral nekk Tëngéej?
Àjjuma ji.
Àjjuma ki, d'accord, àjjuma.
Àjjuma ji jot Tëngéej laa yenn foofu la ñuy recevoir, waaw.
Tëngéej ngay yow incha allah. Mais léeg-léeg ba fee ban heure nga fay nekk ba ngoon, ban heure ngay wàcc?
Non, ñu jógee Madieye Sall tàkkusaan gi moom bu dee ku jege boo ñëwee fii ci kër gi danañ la recevoir ba ay 20 heures daal xam naa la ci yem.
Waaw. Nga noppalu daal.
Waaw, incha allah.
Jeex na kon incha allah. Kon mi ngi noonu ah Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, boo ko soxlaa ci foofu nga koy fekk bu baax a baax. Yow mi nekk bitim réew nag, numéro yi am na WhatsApp, boo jaaree ci WhatsApp bi rek di nga ko jot direct moom ci boppam. Bu soobee Yàlla dina la teg ci yoon woo koy jotee ngeen waxtaan. Sa bagage tamit incha allah du tardé wala dina ko teg ci ni ngeen ko bëggee, ndax nee na moom bu xasee encaisse sa xaalis rek sab jaam la, ab jaamam nga daal, moom mooy doon sab jaam, ci say soxla lay jaamu ba keroog ngeen di bég bég di am. Cheikh Bara, léegi nag ñu bëgg a ñëw ci beneen mbir. Dañ gis ne yow asma Da nga ne da nga koo jekku lool ba mën a jor liste ne képp ko ma am asma moom bu ñëwee ci yow bu la neexee te man ma xam ñoo fajal asma ba nu wér peng peng peng, ma mën cee teg bët. Am na koo xam ne sama rakk la boo xam ne que doon na dem fu ne asma sonal ko, mais ba mu jëlee moo yaba moo joxe numéro Cheikh Bara ci wàllum asma. Comme li naan résultat nag bu ñu ko mënee wàññi rek des na, bu mu bëggee wàññi day sonn, day metti. Moo tax côté boobu dama koy tënk, dama jël exemple boobu rek noonu. Ci Touba kaneen ko ma xam ne que xam naa ko, koo xam ne que da nga maa may mbiru asma ba sax ma mayaale ko ko mu jaare fa sant yeneen ak yeneen. Kon kooku asma mën naa ci témoin. Léegi kii am asma nga xam ne que bu xiinee mu am problème, bu nekkee fa xat am problème, bu tawee mu am problème, bu fattee am problème, xeet boobu daal. Léegi asma loo ciy waxaat?
Waaw, léegi nag daa am loo ma laaj léegi loo xam ne dama cee bëgg a tontu waa leeral, mooy affaire ay xaalis ak yooyu.
War na laaj ñëwaat waaw.
Waaw, léegi dama lay leeral rek.
Waaw.
Xam nga ñun xaalis taxul ñu jóg, waaye yàgg na ma ak yow, wax naa la ko sànq.
Waaw.
Yaakaar naa amul benn problème xaalis boo xam ne mos nañ laa wax la seeq naa ko ak Cheikh Bara.
Déedéet.
Waaw, nit ñëw ne la Cheikh Bara lekk na suma xaalis wala jox naa ko suma xaalis la ma waxoon nangam ak nangam, yooyu moom awuma ko.
Macha Allah.
Parce que xaalis man sama sëriñ daf maa waxoon, dafa am lu ma xamal, dafa am lu ñu xamal loo xam ne daf ne lii ak lii ak lii bu ngeen ci nekkee xaalis jërul ngeen génn seen buntu kër. Waaw, xaalis jërul ngeen di taxaw ci seen buntu kër.
Macha Allah.
Te loola mu ma waxoon maa nga ca. Waaw, bu ma neexoon sàngoo sama mbalaan tëdd sama kawlal tey ab dépasse dinaa ko am. Loolu moom suma xel dal na ci, ndax am naa ci ay garantie kilifa yoo xam ne ci kaw ma jub, ma maandu, ma jaar ci siraatal mustaqim, lu ma bëgg dama koy am.
Garanti. Macha Allah.
Waaw, incha allahu taala.
Macha Allah. Ñëw ci ki nga xam ne que am na doom ju asma wala mbokk mu asma mu dugg fu ne nga ci assurance bu bees
Waaw, waaw, asma moom man dama koy faj ba mu wér péng.
peng.
Commencé ko wax nga léegi ay nit yoo xam ne faj naa leen. Ba ma koy doog a tàmbali ay daaw daaw géej dama daan def liste, dem naa ba loolu moom mënatuma ko. Léegi asma ji sax joxeetuma ko.
Mënatul.
Dama am koo xam ne maam Seex la tudd, mi ngi ci kër gi. Boo ñëwee nga ne da ngay faju asma, parce que xataayu kër gi moo tax léegi faj mi noonu lañ ko xaw a def. Boo nee da ngay faju asma, boo ñëwee boo ma ko waxee rek kooku moo lay defal traitement. Soo amee 15 jours ba 20 jours nga ñëw ne ma wéruma wala wér naa. Waaw, sama paj nag saa yoo ne wéruma moom sama loxo ngi nii sama poos, boo ne ma nangam laa la joxoon ma jox la ko.
Delloo ko.
Waaw,
Mais am nga fooy bind wala?
dama am ticket.
Ah, parce que ñu am fit ñi jékki-jékki rek nangam laa la joxoon te
Déedéet, dama am ticket. Dama am ticket yoo xam ne boo ñëwee li nga ma joxoon avance ak lépp dama koy bind. Waaye daal parce que faj moom man li ma la waxoon fii, ñaan Yàlla moom mën ngaa jël garantie, mën ngaa bañ a mën a jël garantie, ndax mbiru Yàlla la.
waaw. Mais ñaan bi sax laa
Waaye faj mi ngi mel ne nga dem ci boutique bii di jënd almet, borom almet bi na jox la birin almet gi ba noppi naan la dana tàkk insha allahu, moom duy ay tappaleel, daa war a nangu ne lii day tàkk parce que ci xam-xam la tegu.
waaw. Incha Allah da tàkk foofu moom diggaale wuñu day tàkk.
Borom almet gi usine ba mu ko jëndee ji amul insha allah, ñoom ñoo defar almet di ko jaay, war ku ñëw jël war ngaa mën a wér.
Mais hôpital yi ñoom dañuy jàng seen kii médecin yi jàng bay bëgg day ñëw faj nit fa mu jaare fa faatu sax.
Non, bokkul, dafa am maladie yoo xam ne nii da ngay xam ne résultat bi dee la, loo ci am da ngay jël. Am na maladie yoo xam ne nag résultat bi du dee, da nga ko war a mën a faj mu wér. Loolu dafa am. Léegi ki war a dee lu mu am jël, da nga gis nit dem ba mënatu a saw, ñu jox ko raakool muy saw ci raakool bi, kooku bu sañoon du ko def, mais loolu la mën a am. Loolu dafa am ci biir faj.
Final.
Waaye diggante ay hémorroïde, siti, ay asma, yooyu ku taxaw nga ne mën nga koo faj, ku ñëw boo ko fajee bu wérul, war normalement war ngaa mën a taxaw nga corriger sa bopp, xam ne mérito nga lekk alalam.
Waaw. Seetaan sa bopp.
Loolu asma dañ koy faj ba mu wér péng.
Peng.
Voilà, ak sinusite, feebar bu nuroog asma la, kooku nag neexut a faj, dañ koy topp naxante ba mu dañ, parce que allergie la.
Sinusite.
Waaye danañ la faj moom ba nga am jàmm, comme tisyoole yu bari yi mooy ñuy def waaw di xasen say nopp, di xasen say bët, yooyu dañ koy faj ba mu wér moom itam.
Ba mu wér peng.
Waaw, mais asma moom soo ñëwee dañ lay jox garab nga naan ko. Bu dee xale bu am à partir de 2 ans, 3 ans rek ba mag mu am 90 ans, boo ñëwee ñu faj la ba mu wér, ba mu wér pelek, amul caaxaan.
Ba mu wér. Jeex na incha Allah. Xale bi nag moom dafa am xale garab bu gën a oyof la bu am mooy.
Waaw, mag bi garab gi muy jël bokkut ak bi xale di jël. Waaw.
Léegi ku utiliser kii bi nag nàmpal ak ëmb ak yooyu, jigéen bu toll diggante yooyu du ci dara.
Waaw, am na, xam nga ëmb nanguwul dara bañul dara. Ab ëmb mën ngaa ëmb macc limon sax moo andil la jafe-jafe. Ëmb moom loo jël gis na sa biir a ngi metti, bàyyil.
Ah ok. Bàyyi.
Wala nga gis ne mi ngi lay indil benn conséquence, bàyyil. Loo jël mu jëg la nga continuer.
Parce que di nga gis ñu jël dara ne la lii day yàq ëmb, ay bulaak ay yooyu, nga gis jigéen naan ko dara jotu ko, teewut ëmb ba dafay nekk, keneen naan ko ëmb ba yàqu.
Waaw.
Loolu dafa am ci dafa non, ëmb moom nanguwul dara, bañul dara.
Waaw, kon daal loolu lay laaj jig ba ñu dara.
Waaw.
Jeex na kon. Incha Allah kon daal bu ma la déggee ku sa garabu asma ak yooyu ku ëmb bu mu ko naan.
Ko ëmb mën nga ko naan, mais quantité bi nga ciy naan da nga koy xam te déglu sa bopp.
Waaw, te déglu sa bopp, gaawal bàyyi.
Soo gisee benn conséquence gaawal bàyyi. Waaw.
Jeex na kon boobu moom leer na bu baax a baax.
Waaw.
Kon képp kuy laaj ko am asma rek boo ñëwee ci Cheikh Bara Ndiaye incha Allah di nga am lu kawe njot. Hémorroïde ba léegi ñenn ñi di ko xeeb, mais hémorroïde tam ku ko am ñaata fan nga ko àppal?
Hémorroïde ku koy xeeb doo fajkat.
Non, fajkat yi mën nañ ko bañ a xeeb, fajukat yi ñoo koy xeeb.
Waaw, dama ne gis naa fajkat yu koy xeeb, waaye ku koy fej ku koy xeeb feebar boo xam ne 80% sa population da leen a dal, nga ne da ngay faj, boo mënta faj loolu looy faj?
Ah waaw.
Am déet seex?
Déedéet war de ah.
Loo xam ne 100 boo jël 20 ñoo mën a taxaw ne awma ko. Sëñ Soxay ba dana néew na kum dal, néew na kum rey, néew na kum dal mu wér, néew na kum dalut, néew na kum rey, néew na ku ne wér naa.
Waaw.
Dégg nga, yow bu fekkee da ngaa ñëw nga ne da ngay liggéey ci faj, te yow ko loolu noonu nga ba koo wóoy teg ko fële di làqatu ci ay rabak ay jaaroog yu kenn xamut.
Waaw.
Lay kay bu fekkee def gis kay da ngaa war a ñëw nga jël ku hémorroïde nga faj ko ba mu wér, pour ñu xam ne sax au moins que yow
Waaw, léegi nit ki tamit est-ce que maandu tamit àggul ci li nga mënul nga ne lii mënuma ko.
Cheikh Talif ab chauffeur daal bu mënta corné bu mu la dawalal. Waaw, corné oto dong, waaw, klaxonné képp ku ko mënut kenn warul laa jox oto nag, wax dëgg yàlla.
Klaxonné bu ko mënul. Waaw,
Daa am feebar yoo xam ne moom balaa ngaa wax ci faj da nga ko war a man ba pare xam ne man nga ko au moins que nag ñu doog a nangu ne faj kan nga.
mais nit ki mën na bañ a mën loolu, man lu ëpp loolu tamit. Mën na bañ a mën loolu, mën na kii tey par exemple Cristiano Ronaldo boo ko tegoon ci défense da lay yàqal.
Cheikh ku mën a dawal oto ba pare naan cornel leen ma daal amut moom. Waaw, dawal oto dawal ko sans ba pare.
Non, man xamal li ngay wax nii mooy sëriñ bu ne kon ñëw ñu kaay leen ne man leen hémorroïde ci force.
Seex faj seex non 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 seex nañ waxtaan seex non nañ waxtaan faj.
Bu nu amee fitna dugg ci rey nit ñi boobu am nga ci responsabilité. Waaw.
Bu dee dala da nga koo jàng normalement yi gën a éphémère war nga koo jàng, parce que bu dee da ngaa ñëw di jàng ki nekk étudiant bi war naa mën a man A B C D 1 1 S, parce que foofu lay mooy départ bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais su fekkee da ngaa nekk fee di tailleur baa nga nekk fee di xar say matt di jàngale ba mu neex la, nga gis gars yi sol seeni grand boubou nga ñëw ne sëriñ nga nor wax dëgg yàlla nag, maanaam bu dee nag loo xam ne nit ki day ñëw xam nga ah du jeex.
Daam tey dugg ci mbir mi wala?
Seex man dama ne la 9 personnes man yoo xam ne samay daggkati ticket lañu woon, ñi ngi ci fii ci télé yi di wax.
Ah waaw. Waaw. 9 personnes.
Wallahi
Te il man de mosuma leen invité kon.
ah am na ci ñoo xam ne ñi ngi wax ak yow de.
Ah ay téer la woon.
Waaw, man xam nga du ma wax kenn dara.
Déedéet, mais xam nga un an.
Dama ne waxuma tailleur de, dama ne 9 personnes yoo xam ne samay dañ ma daan daggal ticket képp xëy suba non mais jàngulu man ci man lañ nekkoon, jàngalu ma leen faj, ñu ne mën nañoo faj.
Waaw. Waaw. Dañ la doon daggal ticket. Waaw, daggal ticket dafa aram. Kon lu ñu doon wut ci yow jàngaloo leen.
Non, dañ doon def organiser.
Mais buñ la fi bàyyi dem jàngi faneen
Xam nga fréquenté sëriñ ak nekk sëriñ bokkut.
bokkul. Waaw.
Maanaam nekk ci kër sëriñ ci di gis ni ñuy recevoir, gis ni ñuy takke garab yi, gis ni ñuy wootee téléphone yi, nga xam ni cirque bi tëddee, bokkul la nga nekk ab sëriñ.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ni cirque bi tëddee, ni sëñ bi soloo xam nañ ko, waxtu wi sëñ bi génn, bu toogee ni muy yëpp xam nañ ko.
Waaw.
Loolu lañ copier. Mais benn résultat mënuñu ko génne ci faj. Parce que ba jàng jotee jàngiwuñ, bokkuñu ci famille faj, amul benn borom xam-xam buñ mën a joxoñ ci réew mii ne kii jàngal na ma xam-xam.
Waaw.
Amul. Seex xam nga faj dafa am feebar yoo xam ne tey par exemple kii mën naa ñëw, bi muy ñëw xam na ne dafa asma, su wéree moom mooy ñëw ne ma wér naa.
Waaw. Waaw.
Bokkut ak feebar boo xam ne waa ji dee ñëw ne ma xool ma, ma naan ko waa yow de sa wërsëg bi daa gàtt. Xam nga kooku yaa ko ko wax dèjà, loolu du faj. Faj kii ñëw war naa mën a xam ne nangama ma dal, maa ngi dem kër sëñ Xaadim Jinne, maa ngi dem kër diw faju ji, su ma demee faj na ma,
D'accord.
wér naa.
Pëng.
Waaw, loolu mooy faj.
Jeex na.
Mais yow hémorroïde képp, hémorroïde 3 fan laa koy faj ba mu wér péng.
Kon léegi daal hémorroïde daal d'accord ci sëriñ bi ko mënul 3 fan ba mu wér pëng.
Bu dee bii génn wala bi ci biir yëpp 3 fan.
Waaw.
Bii génn dañ lay jox parce que hémorroïde daf lay def ballonnement, biir bi dinañ dadd, boo lekkee ab dankub ceeb képp di bëgg sa biir bi ne kekk wala doo xiif, wala ngay am biir bi kur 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 kur, boo demee toilette air kese yi génn, wala nga toog ay 3 fan 4 fan doo dem toilette, wala ngay mu def la ay yax yu metti nii di metti sa mbagg yi, di metti jàpp sa bopp bi parce que ñàkk dem toilette bi moo tax, wala muy tàng suufu tànk yi, wala muy metti sax oom yi, wala mu jàpp fii mooca mi nii di ko metti, parce que yooyu yëpp ñàkk dem toilette feebar la.
3 fan. Bu doon doo xiif. Ñàkk dem toilette dansé la wala?
Danger bu mag la, mooy première feebar ku koy def bu yàggee leneen dikk feebar mën naa dem ba indi, mën naa dem ba tayeel.
Am na ñoo xam bu ñu demee ay màggal Tuuba ay gàmm ay yooyu dañuy tàyyale dem ci.
Loolu kay bu ñëwee moom amul tayeel moom da nga ko wër.
Ballonnement biir bi, maanaam booy wax sa gimiñ di xeeñ, yooyu yëpp xeetu hémorroïde la. Soo ñëwee dañ lay jox garab goo xam ne Seex, loolu kenn du ko tàyyel Seex. Kooku moom boo nekkoon biir palais ba tamit bu ñëwee da nga jóg dem wëri noo ko lijjante. Waaw, koo dégg ma naan dama koo tàyyel rek daa ñëw ci moom. Waaw.
Waaye léegi ñi nga xam ne kon bu nekkee Touba dañuy bañ a ay màggal ak gàmmu, dañuy bëgg a sakkanal ba mbir ñibbi.
Loolu amul, dañoo wérul. Xam nga màggal tamit nit day nekk Dakar gi dem Touba sensé repas. Sensé bi nga sensé repas nag mën naa indi nga am constipation serré. Voilà. Man ba ma daan dem ay sous-région yi, di dem ay Mali, ay Burkina, da nga daan dama naan lekk yàpp bu baax parce que damay bëgg toog ay 2 jours yoo xam ne du ma soxla sama bopp. Voilà, loolu kii la. Parce que dafa am lekk yoo xam ne boo ko dee lekk sa dem toilette du bëri.
Ok, comprendre.
Soo añee, ndékkee yàpp, añee yàpp, reere yàpp rek, ñaareel da ngay suur yi ci topp da ngay gis ne da ngay am seere.
Du bëri.
Voilà, bu ko defee léegi mënoon boo nekkee da ngaa nekk ci voyage, te voyage moom moomoo sa bopp mooy tax yu mel noonu la. Mais
Hémorroïde engrais doo ci tayal.
hémorroïde bi bu dee day ballonné sa biir, bu dee góor nag day dem bay delloo awraam, dem ba néewal ko kattan. Maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo sëy, mais du mën nañoo bokk ak jigéen 15 jours duñ ko sëy, parce que seen biir guddi gi buñ maanaam buñ añee duñ reer. Voilà, wala buñ reeroon buñ xëyee suba seen biir bi kekk lay def, ñi géex. Loolu hémorroïde la. Boo naanee garab yi 3 fan képp mu dañ.
Mu deñ carrément.
Waaw, mais nag naan bi du 3 fan.
Naan bi du ñetti fan.
Waaw, dina ko passé, mais 3 jours moom, 3 jours yi moom di nga xam ne yow wér nga, mais da ngay continuer.
Ah, da ngay war ne daal 3 jours yi dina gis ne lii ma dugg ci Cheikh Bara rëccuwuma ko.
Voilà, léegi bu dee nag hémorroïde externe, mooy booy dem toilette, fi ngay demee toilette day mel ni lu fulleeku, wala nga dem toilette ba noppi mu def lu mel ne bul.
Comme kii fas yi ni mu mel.
Waaw, wala muy génnee deret, wala mu def fissure, nga xam ne boo génn demee toilette ñu koy wax fissure anal. Soo demee toilette day metti, maanaam mën nañu bu ñu demee toilette ba pare dañuy tëdd, dañuy bëgg a dee.
Kon yow d'accord mën a déggee daal dem toilette di onk du yoon de.
Loolu yëpp 3 jours dañ koy faj mu dañ. Non, loolu nit ki boo gisee Sénégal bi fi ceeb ñëwee, ñu naan piccub Kajoor, parce que Kajoor yi xamuñu woon noonu koy defaree.
Piccub Kajoor.
Dañ ko daan togg toggin wu ñànk teng wu weseng, ceeb bu weseng di ko lekk. Dafa demoon ba daanaka Kajoor gépp loolu am problème boobu, mooy di seere, di am dem toilette, am dem ba am piccub Kajoor bi, hémorroïde bu génn bi. Soo gisee bi suñ mbokki ndar-ndar yi bi ñu ci jotee, ñoom jël maccaat wis ceeb bi ba mu tooy, jël daqaar teg ci.
Waaw.
Mooy soo lekkee bu la waree seere, boo paree nga jël ci daqaar ji macc pour mu mën laa lâcher.
Ah, ma ci mu wàcc mu mën a lase.
Voilà.
Ah, mais onk laal yoon la lu mën ne.
Non, nit daal buy dem toilette, bu fekkente ne benn yoon ci journée toog nga 24 heures, nga añ, reer, ndékki te génnut, xamal ne yow am normal.
Waaw. Waaw. Normal.
Waaw, am nga colopathie fonctionnelle wala nga am hémorroïde interne. Waaw.
D'accord, kon daal mais onk laay laaj, yoon la wala du yoon dem ci
De loolu nag xam nga moom da nga ko dul fekke fañ koy defee, moo tax doo mën a xam li ci yoon ak lu dul yoon. Waaye nit daal day dem toilette journée bi, nit fa mu koy defee kenn fekkewu ko, moo tax xam nga mënoo naan ko nii nga ko defee, nii nga ko waroon defee.
noo def ba xam ko.
Waaye li am solo rek mooy maanaam doomu aadama bu yeewoo suba ba xëyaat suba ca suba sax gis na demul toilette, dina mën naa indi lekk, naan, añ, reer, ndékki da noppi génnut, nga lekk, añaat, reeraat, ndékki, añaat, reer, ndékki, dara génnut, xamal ne wér di mi ngi ñëw ci yow.
Te muy lekk ka naan du yoon. Wéra di ñëw na.
Waaw.
Doomu ndeyam wala yaayam hémorroïde wala papaam sax wala maam ji kii ndoxum siti
Waaw, ndoxum siti dafa nekk feebar boo xam ne moom itam parce que Sénégal ñoom ñëpp daf leen a la ndax parce que dafa nekk feebar boo xam ne am na yoo xam ne ci allergie lay jóge, am na yoo xam ne ci deret lay nekk.
moom dafa yaatu dong ma koy tënkal sax.
Da ngay gis benn famille boo xam ne ñoom ñëpp seen loxo yi day wow, seen tànk yi day xar. Loolu da leen di dal parce que dañoo bokk même feebar. Nga gis ñoo xam ne allergie bi famille bépp koy def. Nga gis famille boo xam ne ku ci am 60 ans daal di gumba.
Ndeysaan.
Voilà, nga gis famille boo xam ne ku ci sëy bu amee benn doom, ñaari doom, dootoo am doom. Loolu dafa am ay xeeti feebar la.
Ak famille boo xam ne que seeni bëñ day gaaw a oyof ak xepp.
Fa xeeti famille yoo xam ne bëñ dañuy am problème mu bëñ. Yooyu yëpp dafa am. Léegi nag bu ko defee siti bi, loolu da ngay naan garab mu dañ. Su ko defee da ngay naan garab yi, garabu ndoxu siti la moom, 15 jours mu dañ. Siti nag dana wowal loxo, xasen yii nii, poqutaani tànk yi nii di xasen xasen ngay wokk, wala muy topp sa awra sax di ko xasen, wala ngay def ay yaram buy tàng jër nga xam ne sa yaram du sedd, wala muy tàng suufu tànk tamit da koy def.
15 jours. Waaw.
Siti dafay teree màgg, nit day jeex te fekk yaa ngi lekk, yaa ngi naan, mais mënoo am yaram.
Dafay tere
Loolu yëpp siti la.
mun am siti la.
Wala bët yu xonq coy te fekk xasenu defut dara, mais siti da koy def.
Siti ak karaw guy ruus ak lu ne.
Voilà, karaw guy ruus, yooyu yëpp siti la. Waaw.
Lan moo tax ñi koy am moom parfois ñu xeeb ko, ku ne mën ko wéyaale daal bàyyi ko.
Non, dëddul rey. Xam nga wolof daanaka moom tëdd lay wooyee faju. Waaw, bu tëddee day wax maa ngi faju ji, mais xamul dox di faju ji, parce que te fekk nit feebar yu baree baree bare bi la rey dalu la tey, rey la tey. Dafa nekk ci yow nga di ko négliger, muy dox nga di ko négliger ba mënatut a dem. Waaw, daanaka góor moom ñaar képp lay dox di ko faju si, mooy bëñ ba day metti wala awra wa daa jógatut. Nit ñi
Waaw, góor moom loolu lay kii nit ñi.
waaw, lu ci bari sama awra yi moom mën naa bañ a jóg, Nga xam ne yaa ngi sol mbase, xëy suba ne maa ngi dem ci Seex Taalif, dara dalul la, ba pare ngay faju ji. Loolu moom ñaa en général awra dong lañ ko nangul. Mais yeneen yi ci des moom da ngay dem ba sa bopp day metti ba ñu lëng la indi, wala tànk yi metti ba mënoo yéeg escalier, ñu doog a nangoon ak dem faju ji, te buy tanee bàyyi tamit.
Muy tane di bàyyi.
Waaw.
Siti yan lekk la bañ?
Siti nag, siti bi dafa am siti benn bu nekk nag ak lim allergie. Am na yoo xam ne naamaraas yi lay bañ, am na yoo xam ne gerte gu ñurut, am na ñoo xam ne am soow, am na ñoo xam ne lekk yu niin yu baree bari.
Jën tamit da ci bokk wala?
Jën, am na ñoo xam ne jaboy bu ñuul buñ ko lekkee am problème. Waaw, mais allergie nag nekkul luñ tënk. Mënoon jékki-jékki ne lii dafa allergie ñëpp.
Ah, day
Déedéet, kenn ku nekk dafa am yoo xam ne nii da nga koy remarqué ne yii baaxul ci yow. Voilà.
Léegi ñëwoon ci prostate.
Waaw, léegi ñu ñëw ci siti, dafa am lu mu jegeel muy estomac. Estomac En général day dal nit tamit du ko xam, parce que bari na ku naan la sama gémmiñ day xeeñ.
ba pare, waaw.
Boo ko laajee fii day metti, wala digg ginnaaw gi comme ça fii.
Estomac moom cër la wala?
Estomac ab cër la bu nekk ci nit, mais day am feebar parce que dafa am acide buy nekk.
Feebar bi lañ joxaat tur bi. Cër bi lañ
Waaw, mi ngi mel ne nga naan diw dafa yor loxo wala diw dafa yor bëñ. Loolu la, bëñ bi du mooy feebar bi, waaye bëñ baa feebar. Estomac bi, estomac la ci doomu aadama la nekk, parce que mooy boo lekkee bu paasee gimiñ gi rek, li koy njëkk a jël ci lekk googu mooy estomac. Dafa am lu ñuy wax acide bu ci nekk. Acide bi nag léeg-léeg day am feebar bi nekkul ci estomac bi, mais acide bi mooy yéeg. Soo dee lekk ay yu wex day dem ba xam nga limon dafa am acide, junjeer dafa am acide, petit cola daf ko am, poobar daf ko am. Léegi acide boobu bu dee da ngay lekk acide lu bari di lekk, day dem ba acide, ñaari acide yooyu day dem ba day def reflux di yéeg. Léegi nag yéeg bi muy yéeg moo tax fii day wex xat, wala muy tàng jër fii, wala mu topp fii di ko tàng, wala nga jékki-jékki am point de côté mbagg mii di metti, fekk fii estomac bi moo am problème. Estomac tamit bari na xale bu jigéen yu bari yoo xam ne dañ naan sama bopp bi day metti, rab laak nangam, fekk estomac la.
Estomac.
Léegi dama ciy weranteeg nit, dama naan la naanal garab, nga ne man yoruma garab, yoruma lii, rab laa yor. Man ne la sëñ soxna naanal. Te doo demee boo ñëwaatee da ngay gis na tane nga, parce que bopp buy metti ñaareel boo añee, ndax dañ naan ñun ngoon dong la may dal, fekk da ngay añee ceeb, bu ngoonee bu diw gi buy jóg léegi day jàpp sa bopp bi mu di ko metti, fekk estomac képp la. Wala mu jàpp mbagg mi nii te mooy def mauvaise haleine. Estomac tamit su la dalee ngay naan acide comme topp junjeer di naan wala di lekk lu muy bañ, day dem ba tàng jër sa suufu tànk yi. Loolu tamit ci estomac la bokk.
Ci estomac la bokk, te da nga koy faj ba mu wér.
Loolu itam dañ koy faj ci une semaine, 2 semaines day wér.
Estomac ak ballonnement, lan mooy différence bi ñoom?
Estomac, ballonnement dafa dem ci côté colopathie ak hémorroïde.
Hémorroïde.
Estomac nag ci géex la gën a nekk.
Ci géex la gën a nekk.
Waaw, di géex ak di sofe ak di am mettitu bopp ak di am angine lu bari, wala mbagg yi di metti.
Mais nit ki
Voilà, wala digg ginnaaw gi mel na Luy calendaire.
Géex tamit moom ngëneel la wala? Yii il faut ñu laaj ba xam ngelawal ngëneel la wala du ngëneel, géex ngëneel la wala du ngëneel, ñoom ñaar.
Waaw, dafa am loo xam ne lu naturel la ci nit ki, mooy dafa am air yoo xam ne day dugg ci nit.
Air.
Par exemple boo yëy sa ngom lu bari, estomac bi dafay am ay air buy dégagé wu dugg ci moom. Su fa nekkee tuuti daf koy géex mu génnaat.
Mu génnaat.
Voilà, wala ngay wax lekk di wax, ngay yëy di waxtaan, di lekk di waxtaan, dafa am air boo xam ne saa booy wan na day ànd ak lekk gi dugg. Soo toogee moom mooy waral nga géex ko mu jógaat.
Ah, kon moo tax ñu tere lekk di wax.
Looloo tax mag ñi di ko teree. Bu dee nag affaire ngelawal, kooku nit ñi dissection bi boo lekkee wextan wi ak mbàq gi ni muy reesale foofu dafay am léeg-léeg gaz day dugg.
Gaz day dugg.
Waaw, maanaam day dem ba jur gaz, ngelaw loo xam ne il faut nga ngelawal pour mën a
Mais ngëneel la wala du ngëneel? Ba dañ gis ne tubaab yi moom dafa mel du dara ci ñoom, mais fii moom.
Non, maanaam am na façon boo koy defee da ngay xam ne tawat la, am na façon yoo koy defee da ngay xam ne mën naa bañ a wàññi dara. Waaw, mi ngi mel ne nga toog ba mu yàgg rek sa yaram xasen nga wokk loolu. Su demoon nag ba toll ci nag foo toll di ngës ngësi, da ngay xam ne lii feebar la.
Waaw, feebar la. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Kon même ballonnement da nga koy lijjanti ba
Dañ non, ballonnement moom moom hémorroïde bee am 3 jours mu dañ.
3 jours mu Jeex na kon incha
Waaw. Ak ñàkk a lekk nga xam ne doo da nga doo xiif. Yooyu yëpp dañ koy dindi, waaw.
Ñàkk am envie, Da koy dindi incha Allah bu soobee ko amul envie ci lekk ak ku dul suur yëpp mën nga ko lijjanti.
Waaw, ku dul suur nag moom boo santee Jóob duñ ci mën lu bari.
Jeex na kon incha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Léegi nag dañu ñëw ci boo xam ne que feebaru mag ñi la, mais xale yi di ci jël seen wàll bu baax, muy prostate. Prostate tamit man dama am sama benn xarit, du ma wax tur bi, moo ngi France. Dafa am papaam doon di yëngatu ci médecin la ci gàttal. Mu seetaan émission Cheikh Bara, bi ko seetaanee wax ak man, ci laa woo Cheikh Bara boole leen jox ko numéro bi, mu dem yóbbu papaam. Bi mu papaam demee diggante bu gàtt, papa ji sax ak yaay ji ñoo ànd, mais diggante bu gàtt mu am ci lu kawe njort, lu extraordinaire, loo xam ne que paa bi benn gëmuloon loolu, moom ci boppam it tubaab bu ñuul la, gëmuloon loolu.
Mais dégg wax bu ko doy, mu wax ma ne ko ni ah jàmbaar la ak nii ak nii, mu dem topp. Tey fii may wax ak yow, li muy dégg Cheikh Bara moom moo ëpp li ma koy dégg man. Maanaam ay xarit lan, ay wóllëre lan, séq nan lu ne, ndax même yaay ji am na melokaan bu yaram ba amoon ci ay mbir, mais Cheikh Bara lijjanti na ko. Lii am na yoo xam mënu ma ko wax ci kaw, mais sama benn xarit bu nekk France la. Loolu waaw,
Mooy ki naan allo sëriñ bi, sëriñ bi na nga def. Maa ngi lay siyaare bu baax.
comprends nga, comprends nga sama xarit bi te mosul estati fan yii muy estati ah barke Rasul. Léegi foofu laa bëgg wan ne comme képp kuy xale bu prostate dab wala mag mu am prostate,
Non, prostate nag seex xale du ko am.
xale du ko am.
Waaw, mag à partir de 47 ans daanaka ci lay mën a dal nit. Voilà. Xale ay infection lay am, wala mu am problème ci nerf bi, wala mu am problème ci kii, mais feebaru prostate moom ñaareel paa yi rek lay dal.
Kon kon saw ba pare muy toq ak yooyu yëpp ay kii yooyu
Waaw, kuy magal. Non, loolu ay problème yeneen la yu bokkul ak prostate.
yeneen la.
Waaw, mais prostate moom dañ koy faj ba mu wér wér, comme kooku noonu nga ko waxee.
Mi ngi nii dem waaw kon léegi.
Sama xarit la nag, maa ngi koy sant ndax ku baax la vraiment. Waaw.
Am na même am na benn artiste comédien bu mag boo xam ne que dafa seetaan woo ma nga gërëm na la trop, kontaan na ci yow. Ci moom loolu la amoon. Soxla nga fajal ko commencé na. Moom léeg-léeg da lay xaw a jafe jot sax noonu. Mais faneel jotoon na ma nee na mi ngi jël kii bi. Fu mu mujj dina ma wax. Après xam naa maa xat ak yu mel noonu.
Baax na, incha allah dina baax bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi ku am prostate tamit laa bëgg nga yokk ko yaakaar quoi. Ne ko
Prostate mooy mag ñi nga xam ne dañuy tuur ndox lu ëpp 3 yoon ci guddi gi, jóg di saw di saw di saw, loolu mooy prostate.
ñetti yoon ci guddi.
Nga xam ne sa tuur ndox daal dafa jege bu mu ëpp, loolu mooy prostate. Wala ngay dem toilette, am na ñoo xam ne duñ mën a saw, day metti. Bu mu ci mën a doon, boo ñëwee danaa la ko traiteel ba mu wér. Dafa am garab yu ñu lay jox yoo xam ne lu tuuti ngay jël baxal ci ndox naan, balaa takk bee jeex nga gis da nga nelaw ba bët set du dañ, doo jóg saw. Soo ko continuer day wér peleg incha allah. Waaw, sedd beeg yëpp kay ci yem.
Incha allah, même bu dee sedd bi.
Waaw
Ah, jeex na kon prostate ku ko amul nag bëgg ci mucc.
waaw. Ku ko amul bëgg ci mucc, prostate nag dafa am ñoo xam ne ci ñàkk sëy lay jóge, am ñoo xam ne ci sëy lu bari lay jóge. Dafa nekk feebar yoo xam ne daal Yàlla nañ ci Yàlla musal daal, moo ci musal xam naa ne, waaye nekkut loo mbedd mooy jaar pour mën cee mucc.
Yal na ci Yàlla musal.
Waaw, xam naa daal di masturbé wu nag moom gis naa ne su fekkente ne xale yi dañ koy def, maanaam xale da koy def, xam naa yooyu daal en tout cas man sax loolu sax du lu fiable loo mën a wax daal, mais en tout cas daal
Ah, même xale bu koy def bu ko teelul bàyyi daal bu ci continuer
non, loolu sax mënuma cee sukkandiku en 100%. En tout cas daal li ciy musal nit moom, xam naa ñu continuer def recherche ba xam rek, waaye fi mu ne nii moom xawma ci lu koy musal nit.
Yàlla daal dem.
Waaye nit daal dina dund ba dee du ko am. Am na ñoo xam ne danañ dem ba am 90 ans doog ko am, am ñoo xam ne ñii duñ ko am.
Duñ ko am. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye. Kon prostate ñu ñëw tamit ci wàllum bëñ nga xam ne que nee nga ku ko am mën na bu ko neexee mën na jaar ca Uba wala Awa Delis wala Maysa jënd dibi indaale. Bu ñëwee incha allah jàmm rek lay am. Day mën a yéey ci tabaski tamit, day mën a lekk ci yàpp bi ak yooyu.
Boo bañ kum dal, boo ñëwee benn fan ci bis bi nga ñëwee nga toog ak man, balaa une heure de temps di nga yëy yàpp wala nga yëy sa tàngal.
Benn fan. Kon daal ku bëñ bii metti bu ko neexee muy ñëw ci Cheikh Bara, ar bi Real di football ak Barça, match bi commencé ni match bi commencé balaa ñuy mi-temps wala balaa match bi jeex mu wér.
Léegi nag bëñ boo ñëwee même pas une heure de temps nga yëy ndawal wala nga yëy sa beñe wala nga yëy sa ndawal sa tàngal ba mu wóor na la bëñ bi métteetul nga dem.
Waaw. Nga dem.
Bu dee bopp buy metti toujours toujours boo ñëwee ci même jour incha allahu dina na la ko fajal ba dootul metti.
Bopp buy metti.
Tànk yuy metti ba mënoo yéeg escalier, tànk yoo xam ne même bu tànk yuy metti nga xam ne mënoo jóg mënoo dox, soo ñëwee 4 fan nga jóg dox yéeg deuxième étage fekk ma fa deux.
Waaw. Deuxième étage barke.
Waaw, loolu moom man maa ko wax.
Yow yaa ko jël à
Voilà, ay xeetu angine benn fan. Loxo buy metti comme loxo yi nga xam ne boo demee hôpital dañ koy xar, boo ñëwee benn fan, boo ñëwee tey ci par exemple midi, balaa suba ci midi mu bënn, waaw, wala mu rees.
Loxo. Li xar waaw. Bon.
Voilà, boroomi rab yuy daanu boo ñëwee benn fan, looloo tax ñi may wax def gis.
D'accord. Non, rab naa ci ñëw waaw. Def gis.
Waaw, dafa am yoo xam ne moom soxlawul naan demal te ñëw ak yooyu, fi nga toog ngay toog ma def nga gis.
Demal te ah, rab tamit ci même fi nit ki toog nga koy lijjanti.
Boo ñëwee même jour ma dindi ko.
Bu nekk Europe nag.
Wallahi asim, barki démb am na enseignant boo xamante ne sëriñ bu mu demul amul. Bi mu ñëwee fii la ma fekk ma toog, yaay ji ne ma rab la yor, ma ne ko heure tel na nga indi nangam ak nangam ci sarax. Bi mu ñëwee ma def ko dem xëy ca ngoon ga, ma ne ko àndal ak sa yaay ñëw.
Bi mu ñëwee dafa nekk nit. Fi mu ne nii maanaam matul semaine dem na jàngale ji. Ma ngay jàngale Dagana.
Dem na dëgg na.
Waaw.
Ku nekk bitim réew nag am rab, noo koy dindee?
Ñu dindi ko. Ah, sama yëf.
Yóbbante bagage yi wala toog fii di def?
Mën naa yóbbante bagage, mën naa toog fii dindi ko.
Noo yóbbanteel bagage, parce que am na ñoo xam boo toogee fii dindi ko moom duñ ko gëm moom.
Ah déet.
Dafa am nit yu metti yoo xam ne
Balil insaanu ala nafsihi basiratun. Ku nekk boo yokkee xam nga ko, boo wàññi ko xam nga ko.
Léegi ñëwoon ci seet nag, seet est-ce que ba xam ne nitu ordinaire nga wala ay seet ak yooyu nag ay nga ci?
Waaw. Seex, bu ma lay fajal affaire rab, bu ma neexee dama nan la guddi nangam ak nangam ak nangam da nga ko gis. Bu ñu la waxee nangam nangam la, bu ñu la waxee nangam nangam la, boo yeewoo nga woo ma nga wax ma, te li ma la wax da nga koy gis. Waaw.
Kon daal seet moom
Kooku dama ne la boo yoree rab laa wax. Man kay bu ma neexee fii ma toog nii dafa am lu ñuy wax isalul awatif.
en rab.
Boo ko liggéeyee daf lay wóor ne maanaam kii da nga gis tey ci guddi ñetti fas yu rang.
Ñetti fas.
Bu dee bu ñuul bi moom nga war wax ma, boo waree bu weex bi wax ma, bu fekkee waroo ci benn wax ma nii ak nii ak nii. Xam nga loolu moom da nga xam du caaxaan. Boo nelawee da nga koy gis.
Bu nelaw nelaw yu soriwul nag.
Da koy gis. Loolu dañuy dem. Loolu rawaxaan la seex. Buñ demee bu xëyee bu ma waxee dinaa xam ne lii lañu war a defaat. Te day dañ. Day dañ.
Mais woo la ni Cheikh Bara damaa bëggoon seetlu loolu moom da nga ko def.
Dinaa ko def. Waaw, damay seet.
Mooy seet ci biddiw wala ci ndox wala waaw
Boo ma wooyee ma seetal la. Man dong maa Taxaw Sénégal gii ne défier naa képp ku ne ab borom xam-xam nga.
waaw.
Seet araamut te plateau ba moo ma wuy si la. Waaw.
Ustaas yi bi yëpp
Ñëpp.
dina am ustaas yi ñëw ci yow dina seetlu wala.
Ah, man nag loolu du sama rôle, waaye daal Sénégal gi moom sama téléphone bi ñi ci réew mi ñi ci nekkut bëri, man ñi ma am ñëpp xam nañ ma. Waaw, ñëpp.
Da nga yëngal moo tax macha Allah da nga xew quoi te da nga waxu nit waaw.
Waaw. Ah déet, lu yëngal. Waaw, réew mi daal ñëpp a ma xam. Waaw.
Waaw am na ñu la xamul nag, Cristiano Ronaldo sax am na ñu ko xamul.
Déet, seen Chris nekkul ci réew mi de. Man Chris maa ko gën a siiw ci réew mi.
Ah bon, lii penalty la de.
Ah waaw.
Ah te kër yi ñu wër buñ leen wëree ah jeex na xaar.
Nañ def sondage, dama andi ko. Ne da ngay indi Chris nag ñu def sondage bi maag moom.
Ah loolu moom dina jafe vérifier quoi. Ah doy na waar de ah. Kon daal mais léegi jigéen bu kuy dugg ci dara te parce que nit ñi tamit parfois buñ bëggee dugg ci dara bu doon yenn xéwal yi duñ bëgg ko ñu bari xam ko ba mën nañ ko bañ a seetlu ba dugg ci kii kuy jënd kër, terrain, oto, xeet yooyu quoi
Seex daal waaw, léegi bëgg naa wax ci jigéen ju taxaw, dama koy faj.
ak sëy jigéen ju taxaw.
Képp koo xam ne da ngay am ay régal yu metti, wala ngay toog lu yàgg doo gis régal, wala nga sëy lu yàgg amoo doom, wala nga dem hôpital say expert mu wàññiku, boo ñëwee dinaa la faj.
Waaw. Waaw. Waaw boobu am na ku ma koy laaj fan yi sax.
Seex, lépp loo déggut ma wax ko sama yoon nekku ci, waaye lépp loo dégg ma ngaan ko sama gémmiñ gi ne mën naa ko, na la wóor ne 100% laa ko mën.
Waaw. Jigéen buy sëy te am doom nag léeg-léeg ñenn ñi jigéen ji faju rek góor gi taw faju, léeg-léeg góor gi tamit mën na koo takki keneen am jigéen bi tamit.
Bu dee 100 feebar yi tey nit jigéen am doom, mën naa wax ni 95% yi jigéen ñee ko yore.
Ah
Waaw. Léeg-léeg nag góor gi day am 5, te man moom bu dee ku góor ki kooku force dama koy faj.
ah amul sikk sàkka da nga koy faj.
Force. Jullit nag du wax force.
Waaw doo wax incha allah sax.
Déet, yàlla may na ma ko ba pare, neex na ko ba mu may ma ko.
Ah
Waaw, jëratu ko.
may na la ko pare te yàlla du may di nangu.
Ah waaw. May na ma ko, man xam naa ne yàlla jox na ma loo xam naa xam-xam boobu. Yàlla fa mu def xam-xam ba xamal na ma ko, kan kay soob na ko mu xam ma xam ko. Soo ñëw muy wér. Bu dee jigéen nag mën naa am ay complication, mën naa am ay myokisque, mën naa am fibrome boo xamante ne dafa avancé ba nga xam ne hôpital doon ko mën a faj.
Ay kiis ak ay
Mën naa am régal yi ba
ah bi hôpital rek mën a faj mën nga ci dara boobu wala ah boobu mënatoo ci dara
non, fibrome dafa am fu mu toll foo xam ne dindi sànni rek.
ah.
Waaw. Mais boo ñëwee dama lay faj nga wér.
Jërëjëf ci maandu gi daal parce que dama bëgg ku ne ku yem ci lim man waaw.
Waaw. Non, seex man dara jaralu ma toog di fen. Amut ci àdduna.
Fen de amul njëriñ moom
Voilà. Li ngay fen di ko am, boo waxee dëgg am ko. Te fen dafa am lu ci bon, mooy lim la may bu lay xañ day yóbbaale lu mu fi indiwul woon.
wax dëgg am xam naa li nga wax.
Xëy na boo fexe woon ba liggéey ba am ñaari portable, daa di fen ba amaat beneen. Léegi bu ñu xamee ne da ngaa fen, dañ naan ñett yëpp da koo fen. Maanaam buy ñibbi day yóbbaale lu mu fi indiwul.
Waaw comme
Moo tax ma jëtt boole ci say bagage.
yàlla ci yàlla musal mais léegi réew mi léegi fenkat yi fi yëpp nag.
Waaw, da ngay gis da ngay mën a faj bëñ, mën a faj bët yu metti, mën a faj tànk yu metti. Daal ne léegi damay faj ngóora, fekk mënoo ko. Ki nga fajal ngóora wérut, maanaam même bu bëtam di metti du ñëwaat, danaan kii day fen. Moom daa sëkkanu, day yóbbu lu mu indiwul. Waaw, baaxut.
Fen danger la de mais nan dëkk bi nekk nag léegi maanaam waxkatu dëgg daf fee néew de.
Fen moom Sénégal la des. Démb dong wax naa ko benn waay bu nekk Amérique. Mu ñëw di ma laaj, ma laaj ko ab xaalis, mu ne ma dinaa ko indi suba. Ma yëkkati li ñu waxante jox ko ko, mu ne ma déedéet. Ma ne ko jëlal, yow Amérique nga jógee, Man ñi ma gis ñi nekk France, buñ ma woo luñ ma wax dama koy gëm. Amérique ña fa yàgg luñ wax dama koy gëm, waaye fii barke sëñ diw, barke sëñ diw, fen rek.
Ah ah ah.
Ah, seetlu ko, fen fii la dëkk léegi, daanaka mooy capital, ñun ñooy moo yor capital bi léegi.
Et kon bitim réew nag yéen bàkk bi leen Cheikh Bara jox bu leen ko yàq.
Non, man moom jikkoy dama lay wax dëgg, jikkoy tubaab moom ñi ma gis ñu yor ko ñëpp dañoo honnête ci rendez-vous, honnête ci seeni wax.
Waaw. Ñi tubaab tubaab lu nag xam nit mën na nekk fi tubaab tubaab.
Waaye fii barke sëñ diw, barke sëñ diw, dama boo ma ko commencé wax rek ma découragé wu sawaay.
Waaw. Jeex na kon nit ñi ne ni dëgguwaay bu baax a baax a baax te non non man xam naa.
Non, li ma la wax seetlu ko seex, seetlu ko rek. Am na ñoo xam ne buñ ne laa suba 11h dinaa dugal nangam, suba 11h dinañ ko def. Buñ ne laa danaa la woo, danañ la woo. Buñ ne laa danaa ñëw, dinañ ñëw.
Comme li may wax Oustaz Assane Diouf rek, dafa am lu ma koy tooñee ci Walfadjri, mooy booy lijjanti lenn ba ne la naa la woo rek mooy fàttu ji nga moom.
Waaw,
Man woo ma moo ma gënal naa la woo, parce que bu nee la dinañ la woo, boo wootee waate ñàkk fayda, boo bàyyee ñu fàtte la, te boo wootee du yoon. Moo tax naa la woo, kuy lijjanti lenn na nga bàyyi xel leen, bu nee laa dinañ la woo neel naa woote. Kon fexeel ban la wax woo ma, bu nee laa woo ma rek moo ëpp jàmm. Naa la woo moom fa la ni jaaree fàtte la. Kon fen baaxul. Léegi kon ci kii nag laay ñëw ci wàllum am doom bi bu pare. Ñu ñëw ci bara kuy sëy te am doom ba mu wér, mu ko góor ki
dañ koy faj ba mu wér. Waaw, jarul détail. Kooku kay bu dee ko góor moom day wér, expert mook ay yu mel noonu wér.
day wér. Waaw yëpp peng
Bu dee jigéen am na tuuti complication, mais nag lu ci ëpp dañ koy faj ba mu wér.
da nga koy faj.
Waaw,
Mais bu dee jigéen boo xam ne que dañ ko tëkku nag ne doo fi amee doom, mu leer na lii dafay rax, liggéey la.
loolu ay liggéey la.
Ah, ay nga ci dindi liggéey de.
Ah seex, ñun ay njare njare lañ seex.
Waaw.
Maam dem ba njare sama maam, man njare njare la.
Maam Demba, limal maam Demba Njare ba agsi ci yow.
Mënuma ko nag moom, mënuma ko, loolu dafa yàgg.
Ah, mënoo ko, day sori.
Maam dem ba njare, man sama ñetti maam ñeenti maam rek daanaka damay kal, waaye dinaa am naa ci kayit nag, mais mënuma koo këru nii daal.
Am nga ci kayit. Ah,
Waaw, bu dee ci côté gaydel bi nag mën naa ko, ndax gaydel moom soriwuma fa lool.
Gaydel waxal.
Waaw, gaydel maanaam da ngay wax gaydel Morfa Demba, Madou Matar, Mbayloo, Ndayloo sama yaay.
Waaw.
Ah,
Waaw, sa yaay ndey loo ndeysaan, yal na yàlla yokk leeram bu baax a baax, xaar ko àjjana bu baax ak kum fa fekk ak ko fa fekk.
amin yaa rabbi, amin. Waaw
Ah, doy na war de. Kon Cheikh Bara, kon daal léegi nag képp ku liggéey ba tëkku la ci sëy ne la doo fi amee doom, ngay am doom muy avorté yépp.
seex, yooyu sangat mu koy def.
Waaw. Sangat.
Sangat bu dee da nga bëgg bayre, sangul.
Sangul.
Damay jaay, sangul.
Waaw.
Dama munta am xaalis, sangul. Sangat mooy tax nit am lim bëgg. Lépp looy wër, ay ñaanal ma ma am ma dem club sàngam ak ñaanal ma ma dem ci restaurant sàngam laa bëgg a liggéey ak ñaanal ma ma dem télé sàngam ñu jël ma ak yëpp, nit ubbikul rek.
Ubbi ko
Boo ubbeekoo loo dox sa tànk bii mu sotti.
mu sotti incha allah.
Waaw, waaye boo tëjoo, boo nekkoon pale sax sëñ bi gaa yi dañ lay fàtte.
Dañ lay fàtte.
Waaw, kooku maa la ko wax.
Non, xam naa ci dara.
Moo tax moo ci ëpp solo mooy ubbikul. Nit da ngay sangatu ubbeeku, bayre ubbeeku ak musluwaay.
Parce que am na sam benn xarit boo xam ne que palais la nekkoon. Waa ji doo mën a wax lu mu doon ci palais bi, lu mu fa doonoon. Mais en tout cas daal réew bu ne dina dem, fu président bi doon dem dina dem, dina kii. Mais gis naa ne daal lenn am na. Boo nekkoon kaay añ sax tem diggante bi mu am jafe-jafe ba du ñu añ, te añ bi mën naa jàkkaarloog moom.
Doo ko ñee mukk, doo ko ñee mukk, parce que dafa tëju.
Ah dafa tëj.
Waaw, dafa tëju.
Ah, moom rab la ko jàppe de.
Mën naa doon rab, mën naa doon liggéey. Dafa am ñoo xam ne dañuy am doom yi bàyyi comme ni réew mi tëddee, mu gis ne nar nga koo raw mu liggéey la, wala yaayam sa wujju yaay sax liggéey la.
Ndeysaan mu liggéey.
Am na man am na koo xam ne fii la ñëw ne day tabax kër, ma ne ko boo ma joxut nangam ma defaj la kër gi doo ko tabax.
Doo ko tabax.
Waaw, waaye yaakaar naa ba mu fondation bi léegi-léegi mu yàgg de. Waaw waaw lool.
Li mu yàgg jaay ko lay mujjee baadu ba dëgg du yegg de, dëgër bopp.
Ah, du yegg de. Waaw, la ma gisoon ci sama la ma ko seetal, ñaa ko danga may jox nangam, mu ne ma daa seer. Ma ne ko ah, seer na de, waaye boo ma ko joxut defe naa ne kaañ sanc doo ko dégg de.
Kay sañ doo ko dégg de.
Waaw,
Et di leen wax tamit muy famille yi, gis nga ñaa ay doomu baay yu jubawul, chaque mardi ñu dem tribunal bi, li muy metti metti man moo ma gënal ay doomu baay yuy tricher di naxante. Parce que tamit dëkk bi ke ko bëgg a régler da nga dama bëgg jub kocc, maanaam nit ki nga honnête daal. Bu dee da nga ko gërëm, gërëm nga ko, boo ko meree mere ko mu xam. Mais affaire jikko yoo xam ne que li ngay xeeñ jiwoo ko, li ngay diwoo xeeñoo ko ëpp na daal. Maanaam nan bàyyi, parce que doomu bàyyi parfois buñ jubawul, bu fa amee kenn kuy dox lu rafet, lu rafet loolu bu nekkee seen biir dañ ko jàppe ko dañ kumpa.
Bu amee leneen ñu ne nii la, dafa jafe li jënd.
Loolu du affaire doomu baay, naafiq la. Sëñ Bay Jaxate dana naafiq baaxut, ndax na mu mel bokkut na muy mel bokkut ak na mu mel.
Naafeq la, naafeq baaxul. Na man
Ayam wa day nekk ca biiram, yiw wa nekk ca kaw.
yi woo nekk ci kaw.
Waaw, noonu la demee.
Mi ngi noonu, danañ ci Yàlla musal.
Waaye liggéey, kuñ liggéey, ku yor rab, ku bëgg wërsëg, ku bëgg bayre, ku bëgg xaalis yomb la, ku bëgg place, ku bëgg nit ñi yëkkati la, yooyu yëpp yor naa sangat yoo xam ne sunguf la, boo ko sangoo mu dox.
Waaw. Waaw. Am na ku nekk Italie koo xam ne que nee na ma sangatu Seex Baara, nee na ma amul.
Waaw waaw, Seex Faal la, sama xarit la. Mbasee bi ma soloon keroog ca
Waaw, yow yaa ngi tur waaw, kon garaaw loolu.
émission bu mujj bi. Non, kooku day sama xarit, kooku moom dama koy tudd.
Waaw, ah, jeex na kon, waaw. Jeex na kon, tuddal Seex Naar Fall.
Dafa may téléphoné yónnee ma mbasee yu bari, tànnal yi nga bëgg ma yónnee la.
Même man yónnee na ma si.
Kum gis mu jóge Italie da nga ma indil dara, na ma Seex Faal la ko jox. Waaw waaw, te yaa ñu boole woon maa ngi moom.
Ndeysaan. Waaw, moom nee na daal mi ngi noonu.
Waaw
Waaw, nee na daal say mbir kontaan na ci yow lool, parce que gis ni daal moom def gis gi moom mi ngi koy confirmer.
waaw waaw. Ah, wu sanga sunguf yi 3 jours, boo mësta amu far, boo ko sangoo 3 jours gis-gis.
Waaw waaw waaw, am far.
Booy jaay sangool 3 jours laa wax.
Waaw.
Xam nga sunguf moom yëpp moom boo sangoo 24 heures moom di nga xam ba xam laal nga am laaloo.
Te moom nee na sunguf si tamit mën nga koo sangoo duus ak fépp façon yooyu.
Mo yow
Waxuma ñi tubaab tubaab lu nag, toog leen foofu di tubaab tubaab lu nag, Afrique la nekk de jóg.
Yàlla xam na ne boo ko sangoo, boo tëju woon ba mënoo am dara,
Waaw,
boo fa jógee boo ko sangoo léegi nga gis say affaire di dox, téléphone bi taj taj, nit ñi di ñëw.
di dox ma tey nit ñi di
Booy jaay, boo bëggee jëkkër, boo bëggee nit ñi dégg la, boo bëggee am xaalis, lépp loo moom daal sangul nga xool.
sangul rek.
Waaw, ak xëccoog lépp 3 jours nga sangu nga takk.
Macha Allah. Am na tamit sam benn xarit buy football fu nekk fële, Mahmoud Diallo, moom it bég na ci yow. Maanaam ni mu bégee mooy dafa am lu mu gis loo xam ne que bagage yoo doon yóbbante mu jaar ci moom, nga xam ne que lii moom mooy témoin ba mu fa jaaree nag diggante bu gàtt kooko gis loo xam ne que témoignage.
Ñetti fan, ñetti fan, ñetti fan.
Waaw, mu ngi noonu. C'est que boo ko gisee parfois may côté tuuti
Am na ndaw su tudd su sant Celloo,
ci loo xam naa ko am ba ak
nekk na France, liggéeyul ay at. Bis bim sangu, bis bi avant sangat mi fendi fa mu déposé woon, ñoo ko wone ko ñëwal liggéey.
bis. Waaw, dama mos a tudd trop.
Am naa keneen ku ñuy wax madame Seck, nekk na France ay at, nee na ma mosuma xëy fenn.
Ndeysaan.
Bi ma ko sangatee matul 3 fan, mu message yaa ngi nii, mu ne ma am naa fuñ ma woo, maa ngi dem.
Barke Rasulaay naka noonu
Waaw, ko amul loolu kay 3 jours du ko weesu nga dem sa yoon.
kon ku tëju ko amul liggéey kon président ah doo tijji ko.
Ñu bari nag fii la ñuy nekk naan damaa yori rab ak da fekk dañoo tijji ko wul. Waaw,
Kon kay yow lenn état bi mënuñoo def lenn comme état bi parfois bu ni ay président Macky Sall yëpp balaa ñuy falu dañ naan dinañ def lii ci emploi. Léeg-léeg tamit ñu ma ña ngi koo matal ba nit ñi naan leen yéen a fi waxoon di lii nii te jeunes yaa ngi kii. Kon état bi mënu laa fay tamit fexe ñu bari ñu am liggéey benn yoon, nga jàppale leen ci côté boobu.
non état xam nga loolu moom àgg guñ ca xëy na.
Day diis wala.
Waaw, waaye daal non àgg guñ ca. Xam nga dafa am question yoo xam ne moom doo ko dee tontu, sa temps rek ngay jël. Ndax loolu yow mi koy mi ngi mel ne bi ma naal dama indi crise ñu def sondage maa ngi moom rek ni nga ci dawee génn. Léegi loolu damay daw génn man xam naa. Ah waaw,
Comme moom da ngay joxe liggéey léegi daal dina ku bëgg liggéey waaw.
Seex, Yàlla xam na ne moodu moodoog maçon tey rek ñëpp, boo amul liggéey wala amoo jëkkër, boo ñëwee xam nga sunguf dafa am sunguf su xonq.
Njëkk.
Garab dafa am yoo xam day xonq.
Waaw.
Lii samay maam laa ko doonde.
Waaw waaw.
Am garab yu weex, am garab gu wert.
Gouverte.
Boo bëggee coow, boo bëggee coow ak ni jigéen ñi nob la ak yére,
Gouverte moom ci bayra la xanaa de. Waaw waaw.
sangool garab sunguf su wert.
Su fet daa mel maa ngi am xam-xam tuuti de xaalis.
Soo bëggee xaalis, est-ce que déggee woo ko woon ci man?
Waaw waaw.
Boo bëggee xaalis, sunguf su weex.
Su weex.
Waaw, boo sangoo sunguf su weex, or, xaalis, kilifa, da nga am ak ñoom dara. Mucc ak tojtal, sangool sunguf su xonq.
Su xonq.
Waaw, moo garab gu ñuul, sunguf su xonq si mooy gu ñuul gi rek daanaka.
Sunguf su ñuul moom amul wala?
Ñett yii moo am.
Mooy bu ñuul.
Soo dee nag non, loolu dañ koy naan.
Mais damaa gis yow li ngay defaree asma day ñuul daa mel ne. Ah ah, ok ok.
Sunguf si ñuy sangoo laa wax. Waaw, su dee nag dangaa bëgg a jël nit taal ko mu dox, nga xam ne day am lu dox, nga koy jox sunguf su xonq mu sangu, cat tëju, liggéey yépp dañ.
Tal lépp dañ.
Mu jël sunguf su weex si sangu, wërsëg wi ubbeeku. Mu sangoo bayre, lépp wut si ko.
Lépp wut si.
Mu sangu ci wert yi, lépp wut si ko. Su ko defee Foo mën a nekk maanaam danga ma téléphoné waat ne ma ci dolli.
Dolli.
Kooku moom maa la ko wax.
Barke Rasulullah.
Maam Thierno mii sama CP am na ñoom xam ñoo xam ne man xam nga am na ñoo xam ne woowuñu ma, defuñu ak man dara, nangam laa lay looy defaree ma ne la nangam. Nga woo maam Thierno saa yooyu dem voyage wax ma. Maam Thierno bu ñëwee day def ñetti ñeenti enveloppe juróom am bii diw bii diw bii diw. Ma génne xaalis bi takk sungu fi dugalaat ci enveloppe bi tëj joxaat la nga yóbbu. Du tëb.
Sungu si baa du manqué kon boobu moom du jeex.
Déedéet, garab yi du jeex, du jeex. Waaw, xam-xam bi fii la nekk.
Xam-xam bi fi mu nekk.
Waaw.
Barke Rasul. Kon mais yow Effenberg yi ci dëkk bi yëpp moom mën nga leen kii de.
Ah bu wallaay buñ ñëwee jar.
Ñu am jëkkër. Buñ jar.
Wallaay wallaay asim.
Deuxième mai nag mën nga ci dara.
Ku ñëw ma sangat la nga am. Nga dama ne la te boo te li ci garaaw mooy waaye yow man balaa maa am lu ma neex ci àdduna nit ñëw naan ay sëñ diwoo ma tëkkoog wala samay nangama ma tëkk wala feebar diw bi daa dem ci diw dem ci diw dem ci diw mënta faju.
Deuxième mai mooy ñi am jëkkër ba pare tas ñu tëkku leen du ngeen fi amaat. Waaw.
Man nee naa la sëñ bu mag laa.
Defi nga bëgg quoi.
Sëñ bu mag laa.
Sëñ bu mag.
Billaay boo ma koy wax ni may kontaane ndax woo naa diw mënta faju, woo naa diw mënta faju, woo naa diw, ma ne la waa baax na.
Ah bon? Kon yow say naataango liggéey seen defe day mel da nga ci kontaan kon.
Déedéet, damaa xam ne maanaam lu ta sëriñ si rek bu ñëwee ci man.
Déet yow mënoo leen ñaanal ñu tane fan jógee rek balaa ñu agsi ci yow.
Waa ñoom buñ dul woon taneel kenn danañ gis kenn seex. Ah mais sëñ seex ñi dofuñu.
Ah tey waaw kon yaa ngi waaw.
Mais man mi leen def naataangoo kay ba lay wax ne samay naataangoo kay xam naa ne mën nañ li ñuy def. Waaye daa leen koo dàq nag ci li ma jàpp.
Waaw nekk fii naan ay diwam maa fi dàqale jabar ak yooyu tamit kon ku bàyyi yooyu tamit.
Te loolu kaf la rek seex nag.
Ah kaf la rek.
Maa fi dàq jabar dafa am yoo xam ne nit bu koy wax man seex man rëyu man damay kaf.
Waaw kaf la. Da ngay kaf ah.
Dafa am yoon bu la ko nit di wax doon nag gars yi xam nga dafa am yoo xam ne kaf la. Xam nga daa am benn paa bu toog ci pénc mi ne dëkk bépp maa fi gën a neex jabar.
Kaf la ok.
Dëkk bii maa fi gën a neex jabar.
Dëkk bi waaw.
Benn paa jóg taxaw ne ko bu ci waat desee woo ma.
Bu ci waat dese booba.
Waaw, paa bi ne ko noo def ba xam ne paa bi bëgg koo poñe.
Bu ko bañ a
Ne ko yow da ngay dem ci sama jabar, mu ne ko déet, noo xamee ne sa jabar daana xar yow.
waaw.
Waaw, dafa am yoo xam ne moom damay tooñ rek kaf la.
Dafa jafe vérifier quoi. Waaw waaw.
Gis naa nag benn waaye xaw ma ku ñàkk ku sëñ bu siiwut boobu rek nekk ci di naan ay day tontu. Xam naa am na sëñ bu siiwut koo xam ne mu amut bayre, bu demoon TV5 sax si amut bayre moom loolu yàllaa ko def.
Luy sëñ bu siwul? Sëñ si siwul kay bari na moom. Sëñ si nangut
Daa am sëñ bu siiwut boo xam ne ñëwoon na fi, dégg naa ko muy wax ci affaire yi, waaye man damaa waxut woon ak moom sax.
mais xanaa amoo fit kon da ngay gaarwaale di wala lu xew?
Déedéet, dama ne
Man yaa ngi wax lu rafet ci sëriñ si léegi nar ko yàqaat di duggaat ci.
sëñ waa sëriñ si mën naa wax ci moom dafay sëriñ si daa am sëñ siiwut, am ñoo xam ne dañoo amut xorom, loolu yàllaa ko def. Waaw, am na ñoo xam ne TV5 sax bu ñu fa demoon du tax nu am xorom, loolu yàllaa ko def. Moo tax boo waxee ay wax ñiy jël wax ji di yóbbu ci beneen contexte di ñàngal, loolu jaru ko. Waaw, man bu may wax jabar ju rafet xam nga ne moom waxuma ak moom, ndax xam nga ne moom taxut may wax. Waaw, mënoon naa bàyyi sax ñu seen
Kon ñi seetaan moom dinañ xam ne man de lii yéeme na de man de fa ah!
man waxuma ak kooku de.
Waxu kan?
Bu ma toogee daal ma naan sama jabar moo dàq jabari gaa yi, man maa dàq gaa yi, maa leen gën a rafet, loolu kaf la,
Kaf la ok.
kaf la.
Waaw dafa am leen keneen ku ci wax loola metti.
Waaw, nekk di ko jël ci ba ko yóbbu ci beneen contexte boo xam ne te man waxuma ak moom siiwut, amut soxna su rafet kay te moom génn ci yooyu.
Ah! Loolu de tooñ la nag ah! Li nga wax ni du tooñ.
Di tooñu ma ko de, man kay tudd ma kenn.
Ah jeex na kon. Ah jeex na bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis 77 610 81 81 77 610 81 81 beneen bi 77 779 98 81 79 77 779 81 81 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moo ngi ci asalem ci wetu école Madié Sall. Numéro yaa ngi noonu am na WhatsApp yow mi nekk bitim réew yëpp wooteel boo ñëwee rek nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Bu dee tamit Tëngéej ci station bi ah wetu kër Papa Ndiaye coppet rek boo fa ñëwee laaj ci kër gi ñu wan seeti sëñ Mansour.
Waaw, c'était sëñ Mansour ci 48.
Waaw léegi dañu ñëw ci kundu njare nga tënkal ñu ko mooy lan ci njariñ ak ko bëgg lu mu ñaq ak lu mu ñuqi.
Kunu njare su may maama ko daan defar.
Waaw waxtu bi laa njëkkanteel il faut
Waaw, boo ñëwee daal bëgg, bu fekkee daal da nga bëgg, dafa am yoo xam ne ay sangat la, am na loo xam ne jaaro la, jaaro bayre ubbeeku.
ay sangal la. Waaw jaaro mooy comme yi nga takko la
Non, bii moom or la, ku nekk Italie moom ma ko jox, ku ca armée Italie ba ku ñuy wax luum.
or la lum.
Waaw, ñaar la, mu defaral ko benn, mu def moom dama ko daa defar ñaari jaaro, ma jox ko benn mu fayee ma bii.
Beneen bi nag
Bii mooy jaaro bi may joxe, bii dafa seer, bii dafa cher parce que bii boo ko bëggee defar lu or beeg yooyu boo moytu di nga romb million, day metti.
bi ngay joxe waaw bële
Loolu du ma ko wax nit ñi ñu koy bëgg te duñ ko mën a am.
ñu ko bëgg ba waaw
Waaye bii doo laal téeméer sax moom da nga ko am, téeméer sax doo ko laal te da nga ko am.
doo laal 100, ah ok, du ma 100 per bi.
Waaw, déedéet, du waxuma téeméer kii de, téeméer fukki téeméer bii de.
Ah fa ah seerul ay code la, waaw, da nga ko waxee mais bële nag bi ci des am na
Waaw, téeméer maanaam ak séerut dal gàttal di nga ko am. Day ubbi bayre, day indi wërsëg, day indi xaalis, day maye daraja.
day may daraja.
Te li ma wax it lu wér kenn laa la wax.
Lu ñu xool gis ko ci yow.
Wallaay boo ko yoree bu réeroon dana la dagg bee ñu wut si waat ko, waaye di nga xam ne ñàkk nga yëpp.
Kon daal jaaro bi daal ñi nekk ñi am problème mu kayit ak yëpp ah
Lii day tax, bii day tax doo deltu gannaaw ci àdduna.
ci àdduna.
Waaw, lii moom ku falu ba noppi bañ ëllëg nga wàññi ko waat bañ la yërëm, boo ko amee ci kaw suuf si dootu deltu gannaaw.
Waaw. Léegi ñi tere góor du warul takk ñetti jaaro, ñaari jaaro, yow ngay takk ba ñett nag.
Waaw, man daal waxumay araam ak dagan, lu baax laa wax man.
Lu baax nga wax.
Waaw, xam naa daal baax na ku takk gis ko moom maa la ko wax.
Takk gis.
Ay dagan nag loolu dañuy dem laaj ko Oustaz Mbacke Sylla.
Jeex na kon kundung njare daal, kon ku ko am Oustaz Mbacke ji la fonk nga ko de.
Kundung njare, waaw, Oustaz day sama morom di sama xarit.
Di sa xarit di wax lu am solo ah.
Waaw, di sama idole ci lépp, moom day sama xarit nag.
Macha allah.
Ak Oustaz Aliou Sall maa ngi koy nuyu ñoom ñëpp.
Yal na ko Yàlla gën a kàttanal.
Waaw, ak sama Oustaz Adi ñoom ñëpp.
Oustaz Alioune Sall, Oustaz Mbacke Sall ak Oustaz Adi Niass ak Oustaz Pape Anne, Oustaz Assane Seck, Mohamed Mbaye Sen TV, ñoom ñëpp waaw.
Waaw waaw. Léegi nag bu dee kundung njare, loolu njare njare yee ko daan def, gàllaaju njare la. Faj ku koy def ci réew mi aslu ba masdar ma njare la. Ba ci rab yi nekk fii yëpp ca njare njare la jóge ñëw fi, muy maam njare lak daawur ak yëpp rab yi njare la.
Waaw.
Kooku mën naa ko démontrer.
Waxtu benn dab kay moom laay mais ku ko am am lan doo dugg kaso benn.
Waaw, waaye daal kundung njare ku ko am doo dugg kaso, kenn du la fetal, kenn du la jam paaka, doo fekke aw ay woo xam ne sa gàcce lay doon. Boo tukkee foo mën a nekk sa kawab lal ngay faatoo, doo dee àll mukk ñuy def ci kees di indiwaat. Waaw, ku maa la ko wax.
Comme ñi nga xam ne que seen dugg kaso day soxal àdduna bi yépp, ñooñu buñ la teeloon gis duñ dugg.
Ah, loolu day dafa am loo xam ne nag bu wax ji xasee ba jóg fay wax moo koy def.
Ah, fay wax, ok.
Waaw, waxoon naa la bu dee ko am wax su ñëwee nangam laa may fay, na nga ko téye ba mu ne wax ji fay na nga doog maa jox.
Waaw. Léegi ñi nga xam ne que nag ku mel na
Waaw, bu dee kundung njare nag moom gàllaaj piir la. Waaw, boo nekkee ci entreprise ñu lay xeex, wala nga nekk ci sa liggéey bëgg maanaam ay concurrence daal, wala yu mel noonu, boo ko amee kenn du la def, kenn du la téye.
gàllaaj piir la. Waaw, wujj ñu lay xeex di la liggéeylu. Jeex na te ku am daa mel ne di nga ñàkk lu bari de.
Waaw, non, mën naa bañ a seer moom itam. Man nag seex moom affaire xaalis wana wuma ci problème, waaye nag dinaa laaj sama àq.
Mën naa bañ a seer. Waaw, ndàkkoog ndaam nag am na bu seer.
Ndàkku ndaam kooku seer na.
Waaw, boobu moo seer.
Waaw, moom déedéet, mais non seex xam nga maanaam jaaro bi ay ndàngam seerul, mais dàkku ndaam dafa nekk yoo xam ne nit ñu bari dañ naan defaral ma ko, ma ne ko du ma la ko defaral, doyoo ko dara.
Waaw, bu ngay kon da nga wax waxee même pas une minute nga ne say mbir du seer, même nga ne waat day seer wala ah.
Waaw, léeg-léeg ma gis koo xam ne maa ko koy proposé ne ko dajale ko doonte at la nga indi ko ma defal la ko, parce que yaa ngi ci buntu doon kilifa, bul sàggane sa bopp, def taxawal ci sa bopp nga dem.
Ndax yooyu pour ok.
Waaw.
Waaw, jeex na kon. Boobu da nga li muy ñàkk moom day man kii yu bari de li muy ñoqi.
Waaw, bari non, bari na, parce que yow mi ma koy defarloo sax su démarré rek di nga xam ne lii du yëfi gone.
Du yëf gone.
Waaw,
Ah, léegi yeex nag. Léegi ndomba gi nag lu mu wund moom ndomba gi, sa ndomba, sa ndomba.
ndomba gi mooy lu mbund wax naa la ko.
Ndomba gi am mooy kii bi.
Waaw, ndomba kundung njare am na, man xam naa lu ëpp téeméeri ndomba yoo xam ne benn bu ci nekk am na lu muy jariñ.
Ah, kon da nga yor ndomba yu bari yu bokkul.
Waaw, lu waa tudd kundung njare parce que dañ ñu ko xamee ñun njare njare yi.
Ah, mais beneen ndomba.
Seex li ma xam mënumaa toog fii naan xam naa lii, xam naa lii, xam naa lii, waaye man ko ma déglu te doob dof te xam ne ko am xam-xam mi ngi wax ak yow, ndax gëstu naa nag.
Léegi ñëwoon ci kattan. Gëstu nga nag, macha allah.
Voilà, waaw.
Léegi ku am kattan nag, ko góor boo xam ne que moom fu mu xam dugg na ci wàllum sëy.
Ku am problème mu kàttan, bu dee jabeta la ko teg, jabet dama koy dindi ba nga daanaka da ngay wér, ndax loola neex ngay lekk.
Waaw.
Bu dee affaire tension dañuy faj tension, bu dee cité la ko teg dañuy faj cité, faj jabet, faj kàttan gi. Bu dee hémorroïde dañ koy faj, faj kàttan gi. Waaye lu wóor mooy boo naanal garab, boo naani, boo fajoo, boo sëyee dana yàgg de.
Koo xam buy sëy day bëgg sëy bi yàgg lool ba mel ne combat Balla Gaye. Waaw. Dina yàgg de.
Waaw, tabarkàlla kay. Awrawu ndaw it danaa ko yokk ba mu rëy.
Da nga yokk ah bon
Waaw, wax yaa kon ba ma la ko waxee léegi ëpp na 10 at, am naa ci preuve.
da nga yokk aw.
Wal fajri nit ñëw na ci ñoom saa njóogu def audio ne sama awra dafa gàtt, ñu indi ko fii, ñu toog weer ak fukki fan, waa ji ñëw ne awra wi ni ma bëgg mu toll ko sax ëpp na.
Saa Njóogu sooy ah kon dégg ngeen ko Cheikh Bara neen day yokk awra.
Waaw, bu wér loolu kay, demal topp sama émission yi saa njóogu.
Mais léegi comme ni nga gàtt ni mënoo lijjanti ba njool wala.
Ku la wax bëgg na maa njool. Xam nga gàtt lii maanaam par exemple gàtt daa war a am foo natt ne lii daa gàtt wala daa njool.
Ah ok.
Ba nattoo ma fenn ba xam damaa gàttam damaa njool.
Ah, awra nag, awra dafa am fu ko war a nat nga ne.
Awra borom la soxnaam bëgg da koo jot lewul. Nga ñëw ma def jox lay produit mu yokk. Seex Taali boo doon yëkkati poids sa fii léegi mu man mu yokk ba mat ñett. Nit luy nekk ci moom lu dul yokk amul.
D'accord, léegi li ngay diw ci awra, boo ko diwoon sa baaraam yi, sa baaraam yi dina gën a rëy tuuti.
Déet, bokkul. Lii yax la.
Ah ok.
Awra neer la. Waaw.
Kon daal ñi ko jàppee waxu dof nag, loolu leen tontu.
Ñoom ñoo dof.
Ñoom ñoo dof.
Waaw.
Ah kon jeex na. Léegi daal wàllum sëy, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy nag.
Gawru hémorroïde da koy def, rab da koy def, siti da koy def. Rab nag seex, bëgg naa waxoon naa, waroon naa ci wax lu gën a yaatu.
Waaw.
Dama koy faj.
Ndax dina waaw. Bu
Faj mu wér moo xam ne amul sonal nit.
amul sonal nit.
Dem dikk dem dikk, laaj xaalis bu dul jeex, lu ne nga dugg ci, loolu amul. Man ni may fajee rab parce que rendi laa koy dindee.
Renti.
Waaw.
Am ñuy tere tuur deret de.
Ku koy tere. Ku koy tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka dundam gépp da doon rendi. Yonent bi mas naa ren, yonent bi mas naa toog benn balaas rendeendoo 60 giléem ak juróom benn.
Maanaam ñoom waxuñu ko.
50 juróom 63 giléem la rendeendoo ci benn jataay, te sadaxa la doon def. Amul lu gën a màgg rendi. Bi nga juddoo balaa ñoo yëkkati sa tur dañ lay rendil. Bëgguma ci sax di wax mel ne dafa am ñu may weddeeg yooyu, parce que kooku mën naa am moom ci concept ba muy waxee moom xam na ko. Waaye li wóor mooy balaa ngaa l'islam boo bokkee at mu nekk teg nañ la sacrifice su xar, da ngay rendi. Nit bu juddoo balaa ñoo yëkkati turam dañuy rendi nit, rendi xar doog ne wax turam. Kon donc kooku xam nga ne kon dafa am solo.
Mais tëb rek rendi tamit laax du risque.
Déedéet, du risque. Non, tëb rendi mën naa nekk risque, loolu d'accord.
Ok.
Mais man dafa am lu may liggéey loo xam ne da ngay nekk ak jinne. Su ñëwee da ngay mën a jël li nga bëgg a dindee ci kii nga def ko ci lii sacrifié wu.
Yow sa jinne yi lu leen di waxtaan, wolof wala langue jinne?
Non, loolu man sumay affaire yi bopp la. Yooyu man boo xoolee sax tey laa ko mën a wax, damaa rëcc.
De la rëcc.
Voilà, man duma fi nekk naan yor naa jinne, yor naa nangam. Xam nga booy jëndub télé doo dem ca Samsung naan leen yor naa xaalis nangam.
Waaw.
Da ngaa bëgg télé lu koy faj, lu nuñ koy amee ñu ne nangam nga jox leen ko. Man damay faj rab. Boo ñëwee ma faj ko, soxlawul nga naan ay ginaar laa yor ak jinne laa yor ak leneen laa yor. Man loolu li ma yor xam naa ko man.
Nga ngeen xam nga ko.
Waaw, ku ñëw daal wallaay dinaa la di leen rab. Waaw.
Jeex na, waxtu beeru dab looy tàggoo bu du tàgg, mais balaa kii ñu dem xooli Cheikh Bara. Fii mooy sa daara ji. Daara ji moom masala de. Kon daal yow war ne li nga naan sëriñ dëggantaan nga.
Waaw waaw waaw, daara ji moom daanaka mosuma nangu sax wax ko ci public, mosuma ko nangoo wax ci génnee ku leen film, waaye yow dinaa la ko nangul ndax yow ñaara tax.
Waaw, waxal.
Mooy saa yu ma toogee di wax rek sama xel dina dellusiwaat ci ba nga ma fekkee sama roq ne ma tey ngaa génn, gis naa ne yow da ngaa war a communiquer.
Ndeysaan.
Ma ne la déedéet, man daal maa ngi ak sama am naa sama li may am ni doy na, mën naa toog rek.
Billaay. Yor say taalibe yëpp nga koy sóoraale.
Waaye bis bu nekk nit jariñu ci sama kàddu loo xam ne gisoo ma gisuma la, damaa wax rek, sama wax mën na laa jariñ dara.
Ndeysaan.
Bis bu nekk nit am problème boo xam ne bu dul woon Tektal TV bi ma génn mënumaa xam bay ñëw di ma faj di faju si. Te dafa am sama xarit bi ñuy wax Baara Jenn, danaan boo mënoon a dekkalum néew, mën a fommuk dee, mën a wàccee jant bi raxas ko bam seet yéegalaat ko, bu ko nit ñi xamul du la jariñ dara.
Ndeysaan. Du la jariñ dara. Baara jënd
Faw nit ñi xam ko mu doog laa mën a jariñ. Donc yow danga maa liggéeyal lu nga xam ne nii mënulu ma ko sama bopp. Mooy fekk nga ma man jàppoon naa ne man damaa war a toog rek nekk ak sumay taalibe, nekk sumay daara, jàpp sama bopp. Nga ne ma génnal nga wax.
Ndeysaan.
Jàpp naa ne sama wax tey ku nekk ku ma dégg xam ne bu même yow mi koy weddi bu ma la amul njëriñ am na ñu ma amal njëriñ ñu bari. Loolu xam naa ko.
Billaay xam naa ni.
Am na ñu bari ñoo xam ne am nañ doom ginnaaw yàlla su ma xamee ak ñoom ci la jaar. Kon yow tax nga ay nit judd.
Ndeysaan.
Am na ñu nga xam ne seeni sëy mënoon naa tas, ci fii la ko yàlla jaarale tasul, kon yaa leen dimbali.
Ndeysaan. Masha Allah, jërëjëf.
Ba ca yow laa doxee itam ba saa njoogu gis ma, seetaan ma, seetaanati ma, ñëw ne ma dama am benn concept bu ma consultant bu ma soxla ci télé bi, est-ce que di nga ñu ko mën a defal? Ma tàggu la, nga ne ma ay ca ma dem.
Ñu tàgg te maag saa njóogo fi njëkk ànd ak yow sax.
Ba ma demee ma yàgg saa njoogu ngeen ñëw, ba ma demee ñu toog di ko def, di ko def ba mu yàgg ñuy def kàddu mag ñi avant sama rubrique di ñëw. Buñ ko defee ma dugg ci waxtaan wi, waxtaan tuuti, ñu ne ah yow mii de daa mel ne am nga xam-xam ci affaire réew mi.
Ba ngay.
Ba benn bis ñu invité benn waay bu waroon waxtaan ci président Lamine Gueye, kooka ñëwut. Saa njoogu ma ne ko man de mën naa ko def. Mu ne ma man nga, ma ne ko ay ca ma def ko. Defin woo xam ne jàpp naa ne kawe na seen njort ba ñoom ñëpp apprécier ko. Après gis nga loolu noonu ñu ngi ciy jariñaate bu baax par jeudi.
Ndeysaan.
Ñu jóge fa léeg-léeg ñu toog ni saa njoogu ne waaye loo xam ci actualité nangam bi xew, man de xam naa ci nangam ak nangam. Mu ni ii waaye yow xam nga politique de.
Ndeysaan. Adduna bi yëpp maanaam ñëpp ñëpp ñu ngi tas say vidéo.
Ba gis nga léegi parce que ñu baree baree bari ma toog sax di waxtaan ci suma domaine muy xam-xamu affaire faj ak ñaan yi, Ma toog di leen waxtaanal ci politique moom moo leen gënal.
Moo leen gënal.
Voilà, te loolu lépp lu nelaw nelaw ci man la, loo xam ne amaana bu fekkonte ne ñëwoo jël ma génnee ma, mën naa am, mën na maa dund ak moom ba dee du ma ko xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc kon yow ñun amuñu sa fay. Amuñu sa fay ci benn anam.
Billahi yéen tamit amoo seen fay de.
Looloo tax yow moom xaw ma loo bëggul ci man, mais loo bëgg ci man moom bismillah.
Ah, man de li ma bëgg ci yow yaa ngi koy def mooy askan wi bëgg ci yow. Nit ñi seen jàngoro ak seen jaaxle faju. Te ku ci def kéemtalaay kàttanam te di wuyu sa téléphone ba ne ku xas dugal xaalis sa xaalis rek yow moo la moom. Loolu rek dama ciy gën a sant bu baax a baax. Parce que nee naa leen man sama soxla mbindeef xaju ko, mënu ko attan. Mais kuy jàppale ñi seetaan li war ne li ñu def du fo, du kaf, du ree. Dëgg la te dëgg leen ci yéen. Parce que émission bu def presque 10 at chaque jour niveau bi gën a yëkkatiku. Loolu mooy dëgg gën imposé rek moo tax. Ànduñoo kenn ci lu ko neex ak lu ko neexul, dëgg leen ànd rek. Te fas yéene ko ba fu Yàlla bëgg. Kontaan nañ bu baax a baax. Léegi kon bu ñu génnee ci daara ji tamit, Cheikh Bara, fii tamit fu bokkut ak daara ji, jumaa ji tamit moo nekk ni ñu yaañ ci sa biir kër. Nga def ci espace boo xam waajal nga ci yépp daal.
Waaw.
Ay jumaa ji tamit nii nu mu demee noonu.
Waaw, noonu la fii moom comme ni ma ko waxee woon ne dañ cee def daara alxuraan, def jullikaay, def kër gu may dëkk maak suma njaboot, mooy comme fii ñu toog ak ci suuf nga xam ne mooy nekk fii ma malade yi di fekk.
Moo nekk nii, macha allah. Jullikaay. Waaw.
Xam naa dinañ fa jaar sax nga xool ko.
Fii fekk. Waaw, dinañ fa jaar, waaw, ñu xool ko yëpp noonu incha allah.
Waaw.
Moo nekk nii.
Waaw.
Kon ñu dem xooli ko ak yu mel noonu. Kon léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo?
Waaw, di kontaan di wax xabli bi jaahi man xool muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jafe-jafe yi nekk ci àdduna Yàlla jeexal ko, may ñu sutura, may ñu teraangay àdduna ak jooy àllaaxira, saxal suñu xol ci ngëm Yàlla, sawarloo suñu cër ci jaamu ko, te liñ koy jaamu mu nangul ñu ko, te musul ñu ci fexe saytaane ak paddum saytaane, teqaleeg ñun mbooleem ayu bakkan ak ayu bët ak ayu làmmiñ ak ayu jikko ju ñaaw, te def ñu ñu nekk ay makaarimul axlaax ci kaw suuf ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin,
Di ñaan Sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér.
amin, amin. Doo nuyu Kati.
Soxna kat yi maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Kati nu mu sant?
Saar wala Jóob, lu la ci neex wax.
Sarr. Njaay la Jóob nga wax daa mel ne.
Jóob yaa turandoo moo sant Jóob ak ay maamam yëpp Jóob lañ sant.
Madame Njaay.
Waaw, waaye léegi nag Njaay la sant.
Loo bindatoon ci téléphone? Léegi loo bindatoon ci tur bi?
Lu mu wax rek ma def ko.
Lu mu wax lay def.
Waaw,
Kati da nga waroon a wax joxal Cheikh Talif rans rek xool. Say xool fu mu koy wuti.
wóor ne Yàlla boo waxoon ma wut ma jox la rant ma tàmbali koo dajale.
Ah. Nga commencé ko dajale.
Waaw.
Kati nag boo doonee sama noonu ñu wax ak yow léegi nag. Kati Sarr. Kati Sarr gaawal. Rans dégg nga ko boobu laa la sas. Li des yëpp ay kii la, Yàlla boo am wujj kon dégg nga, wala bu ko gaaw am ah ñaan boobu arrangé wu la de.
Non, baax na ba tey, ñaan rek, ñaan moom lépp a
Ah waaw, déjà moom lu ko daal lu mu wax ngay def sax bu ne laa bul am wujj déjà de.
ñaan yëpp a baax rek.
Waaw, jeex na, comme que moom lu mu wax lay def moom mat na sëkk. Kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit
Waaye loo may ñaan nag na nekk loo yéene sa bopp yow, dégg nga, loo yéene sa bopp.
lu ma yéene ah ay wujj ak yooyu.
Ah déet, li nga may ñaanal laa yéene ko sa bopp ba pare rek yow.
Ah waaw, ah man côté boobu man nag.
Xama sama benn waay baara jenn waa ji daa ñëw ni ko sëñ bi tàllal la loxo yi ma tiflil la nga tàkk, mu ne ko te nga ko wan ta tàkk yow.
Bara Diène maa ngi koy nuyu bu baax ak Aldo. Beneen yoon mujj ci biir émission bi numéro Cheikh Bara Ndiaye, mais balaa boobu damay jox ki ma habillé. Cheikh Bara kan moo la habillé? Man Ndeye Marème Guèye moo ma habillé.
Mbàkke ñaan,
638 48 38, 77 638 48 38. Même boo bëggee doon GP buy dem Allemagne tamit da nga koy woo Ndeye Marème Guèye, moom mi ngi ci Liberté 4 ci wetu jumaa ji rek foofu. Boo ñëwee mu ñawal la yu rafet, moom mooy def loolu. Ndeye Marème Guèye la borom Allemagne. Kontaan nañ ci bu baax a baax, moo nu ñawal bu baax a baax. Léegi yow ku la ñëw nga ne Mbacke.
Mbàkke ñaan.
Mbacke ñaan suñu xarit bi Touba Madina Couture.
Waaw, Touba Madina Couture moo ma ñawal waaw.
D'accord, jëkkoo numéro fii da jeex na kon garaaw.
77 612 72 38.
612 72 38 Mbacke ñaan.
Waaw, kooku 15 at maa ngi moom mosu ñoo tàqali ko.
Maag moom depuis temps yi yàggee temps Touba ak yooyu ba nekkee ca jóge daara yaa ma gën a xam.
Waaw.
Mbacke ñaan sama xarit la bu baax ndeysaan. Yoon mujj ci biir émission bi Cheikh Bara Ndiaye 77 610 81 81, 77 610 81 81, beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nga nekk fekk ko ci aslem Madje Sall, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewu dara te mën na lépp. Dina faral di nekk cité Sëñ Mansour ci wetu kër Papa Ndiaye Coppet ci Tëngéej ah. Waaw, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Bis yëpp la bëgg di liggéey. Yow mi nekk bitim réew nag boo ko jotul direct WhatsApp bi ñi ngay jot dina la jox numéro boo ko jotee direct Ngeen wax foofu nag, bu ko jël sa àdduna yëpp tegal ko ko fa nag, muy yàq tontu muy metti. Tënkal rek ngeen tënk dem ci leneen bu baax a baax a baax. Et que technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade. Balaa boobu jaajëfal noonu Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France, Penda Fall France, Sayer Fall Espagne, Fat Diop Amérique, Amina Kebe, Amina Mbettel nga xam nag ak teraanga yi. Amina Kebe suñ dëkkandoo bu baax a baax, yow kenn du yow, kontaan nañ, surtout Njuga Kebe, baax nga trop te yaru te baax xol. Ah, 77 du ma jox naa numéro 610 81 81. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, gërëm nañ Fallou ñaan ci produit Kanel, ngeen dem wuti ko. Bu borom baax la bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye lan doon dalal, équipe technique bi ñu àndaloon, xar matt nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci, Oumy Kana yaayam am saay baayam doom Mohamed docteur Wade nekk ci, Ganga borom këru Ganga Wade, papa Mimi Wade bu ndaw, Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye mooy yaayam ak Thiès, nitu Thiès la. Soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal TV, ngeen abonné, bés virus bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Ku mënul abonné tam, bu la neexee duggal ci YouTube bi rek nga bind Tektal TV, di nga fekk foofu suñu bagage. Cheikh Bara Ndiaye, xew dikk loraange dakk, macha Allah. Nga ñaan ñu am kër yu dàq yi, da nga.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, amiin waay.